Salaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen di ñaanal, di am mbégte ak kontaan ci ànd benn ànd ñun ci seen émission Tektal. Di wax ni seen bët suñ mbégte jëm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taxirlu waral suñ farlu. Tektal du tay mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne njëriñ leen ci seen tuddi, ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci Tektal. Indil leen koo xam ne ko doon doyal ci moom, doon doyal ci moom, ndax lan min ngeen ko lool ci Tektal, ñu min ko lool ci Tektal, ndax day wax xam-xam, wax njëriñ, def njëriñ, doon koo xam ne que dafa gëm Yàlla te ci gëm boppam, jiitalul xaalis. Ku ko nar a fontoo ci xaalis mu ne la seetil kaneen, ku ko nar a fontoo ci xaalis mu ne la jëlal sa xaalis demal. Te tamit respecté na liggéeyam, dina ko teg ci GP, dina ku ko teg ci yoon daal. Kooko di kan? Boroom ñaari tur yi la wala ñetti tur yi, Cheikh borom produit yu baax yi. Bu la neexee nga bindal ma ko ci écran bi, bu la neexee nga bindal ma Cheikh Konté, ñaar yëpp siiw na. Kon Cheikh la ak borom produit yu baax yi ak Cheikh Konté. Cheikh borom produit yu baax yi, Cheikh Konté, yaa ngi ci Tektal TV, sa télé, émission Tektal, sa émission. Looy nuyoog àdduna wër nga këpp, wër nga këpp bi lay seetaan, ak tur yi ban moo la ci gënal, Cheikh Konté ak Cheikh borom produit yu baax yi? Ñu ngi lay nuyu.
Waaw, asalaamaaleykum waa Tektal TV, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu seen téléspectateur wala seen internet yi leen di suivre, di ñu képp ka nga xamante ni yaa ngi jëflante ak ñun wala nga mas a jëflante ak ñun, macha Allah. Di nuyu ñëpp waa Sénégal, waa biti réew, di nuyu ñëpp, macha Allah, wax dëgg Yàlla, fépp ci àddina bi, parce que ñëpp ñu ñuy bari na ñu ñuy jëflanteel, ñu ngi fépp ci àddina bi, wax dëgg Yàlla, ak ci Afrique bi daal, macha Allah, ak ci Europe bi, partout dans le monde. Di nuyu waa Sénégal it, fàttewuñ kenn, macha Allah, wax dëgg Yàlla. Di la nuyu yow it, di nuyu say équipe bi nga àndal yëpp, macha Allah, ak waa Tektal TV yëpp.
Macha Allah.
Laaj nga nag ne ma ba xam sama tur yi ban moo ma ci dàqal.
Waaw, boo doon sant bind ko ci écran bi, waaw.
Dëgg la, xëy na ku nekk boo sañoon tur bi la sa baay tuddee moo lay dàqal ci àddina, te it moo ma dàqal. Waaye tur ba nga xamante ni kat ay nit ñoo la ko woowee ndax def lu baax wala jaay lu baax, lépp ci xam-xam tamit dañ koy nangu, macha Allah.
Macha Allah.
Bu ñu waxee Cheikh, loo si teg? Borom produit yu baax yi. Produit yu baax yi, li ko waral ay garab xam-xamu cosaan lañ jël di ko composé. Yenn yi muy faj nangam, yenn yi muy def nangam. Léegi nag ñu tënk ko rek tuddee ko borom produit yu baax yi. Loolu it, macha Allah, ak sant la daal.
Ak sant la.
Bu ma ci nit woowee rek, macha Allah, xayrun. Wax dëgg Yàlla, adresse bi moom ak identité bi benn la.
Benn la.
Wax dëgg Yàlla, ñu ngi nuyu ñëpp, fa tabarakallah, macha Allah daal.
Macha Allah. Cheikh borom produit yu baax yi kon, mais turam dëggantaan Cheikh Konté la. Cheikh Konté, bu ñu ko bindee K la wala C?
KH la, xontay la.
Xon Konté.
Waaw. Am nañu koy lii rek Kontey ba tey.
Konté.
Waaw, waaye benn bi la daal.
Benn bi la. Jeex na kon, bindal ma ko ci écran bi rek, boo ci bind bu la neexee sax bàccal ma ci ñaar yëpp sax, mooy loolu bu baax a baax a baax. Cheikh borom produit yu baax yi. Gis nañ ne fii Sénégal toll, maanaam nit a ngi dugg ci dara après di ko réccu. Nit dugg na ci dara après dem ba ci biir gis ne bu teewoon gënoon na. Léegi ci wàllum listixaar lan bëgg ak seet. Comme daanaka loolu mooy xam torche bi lay nital ci lépp looy dugg, nga mayam kuy takk jabar, kuy jënd oto, kuy tukki, kuy def dara, mu xool ba xam lii baax na wala baaxul, gën na wala gënul. Ku bëgg loolu ci téléphone, loo ko ci mënal?
Cheikh, su ma sañoon sax duñ ko waxtaanee, parce que xëy na lépp loo wax rek gars yi wax nañ ko ba noppi ba bàyyi. Wax dëgg Yàlla, léegi sax jamono gi toll na ba nga xamante ni sax boo ne damaa mën a seet wala boo ne damaa mën a nangam sax, ñu ne yaak ñooña ñooyam, fekk ñëpp yemuñu daal. Waaye su ma sañoon sax du ma si kii daal. Waaye bu dee wàllu seet wala listixaar, bu ko nit mën a tudde, lu ko nit mën a woowee rek, wax dëgg Yàlla, képp ku mu yitteel, nga bëgg a dégg lu leer wala nga bëgg a xam lu leer, incha Allah, ba mu leer naññ, lu bokkut ak ay layam layameek làmbatoog yooyu, fii ngay ñëw.
Ku mu yitteel, nañ Fii ngay ñëw.
Wala dañuy jóg ànd. Loolu moom Daanaka wax dëgg Yàlla, man ñi may seetal, ñi may booleeg ay nit ak nit moo ëpp, wax dëgg Yàlla, macha Allah.
adresse bu baax bi. Macha Allah.
Parce que koo wax ba wax ko loo xamante ni leer na la kii xamu la, mosoo koo gis, xamoo ko sa aadama ak awa, dalaa woo rek, numéro téléphone am rek nga am ak turam bi ñu ko tuddee ak turu yaayam.
xamu la,
Man ku may seetal, sa tur dëggantaan damay insister.
Da ngay insister.
Tur dëggantaan laay wax ak sa turu yaay, turam dëggantaan ak santam.
Ak santam.
Parce que tur dëggantaan bi la sa waaju tuddee, bu dee jullit nga, mu tuddee la, rayal la xar. Xar moom dafay am lu muy def ci doomu aadama bi.
Lu muy def.
Xar boobu sacrifice la, tuur deret la.
Tuur deret la.
Des fois sama dégg yenn sëriñ naan tuur deret baaxul sax, damay ree, fekk ñooñu xamuñu lan la.
Xamuñu lan la.
Xamuñu lu bari. Bëgguma sax leeral si affaire tuur deret sax, su boobaa dinaa leeral ñu bari xam ak yooyu, waaye jaru ko. Waaye ku nit ñi buñ xamal lu si njëriñu tuur deret.
Ah, mun nga leeral ñu xam ko.
Jaru ko daal, du xëy na sax peut-être ñenn ñi bëgg ma def ko, waaye ku xamul rek xamuloo daal, macha Allah.
Li anglais bi naan "If you don't know, you don't know", macha Allah.
If you don't
Waaye l'islam fu mu toll, tur deret fa la ko àggal.
Fa la ko àggale.
Waaw, loolu nag boo leen dawalee seen xel nag di nga mën a xam lu bari li ma expliqué.
Kon daal bu ne laa Rayal xar, saraxel wala nag, jàppal ne bu sëriñ ba du trian rek, loolu ba lu baax la.
Macha Allah. Loolu lu baax la, waaye loolu sax waxuma sax si sëriñ ba ak yooyu noonu. Wala bu la neex sax nga defal ko sa bopp yow.
Nga defal ko sa bopp.
Waaw, loolu xanaa leer na. Mais nag loolu leneen la daal. Waxuma nag nit ñi, waxuma nag ñuy rey nag, parce que ku nekk am na foo toll wala rey ak yooyu. Mais dama expliqué rek si benn kii rek pour yenn sëriñ nag rey tur deret baaxut daal.
Baaxul.
Bëgg ko catégoriser ko benn côté.
Mi ngi noonu mooy.
Mais daal ci wàllu listixaar, seex, képp ka nga xamante ñoo tufli sa tur, ne tur sàngam nga tudd, tufli ko sa nopp, bu dee julit nga. Tur woowu di la topp, tur woowu dafa am ay rawxaan. Dama seet gi ma seet, seetu rawxaan la, listixaar rawxaan laa def. Naa xam sa tur dëkkantaan ak sa sant.
Ak sa sant.
Tur boobu nag yor naa loo xam ne dama koy liggéeyee ci mbiru seet, wax dëgg Yàlla. Ma mën a xam mbiri nit ki lan exact moo ci nekk ak yeneen nangam ak nangam ak nangam. Ba démb rek mosu mujj kooku ne ma xanaa da ngaa xam diw diw mi, ma ne koy ama xaw ma ko, yaa ma jox aw turam te am mbokkam la moom.
Am mbokkam la nga.
Wallaay, xam nga rek.
Ah, da nga tuddaale tur.
Ah?
Da nga ko tuddaale tur far mu ne.
Non, tudd ma ko tur de, dafa am ku ma doon seetloo, xale bu jigéen, moom laa njëkk a seetal ba pare sa suba ga, muy démb gi ma seetal ko beneen xale bu jigéen. Ma ne ko nangam sangam bii la nekk, nangam sangam bii, nangam sangam bii, nangam sangam bii. Wax kay lu baree bari ci loo xamante nii ci jikko xale bi ak yu bari daal yoo xamante ne mënu ma ko expliquer. Macha Allah, wax dëgg Yàlla. Xam nga yooyu moom sax nit ñi moom yàgg nañ ma ci xam, yooyu du dara, yooyu ba ñuy foo lañ ko doon jàng, wax dëgg Yàlla, macha Allah daal.
Dama cee gis ñu ci sant bu baax a baax.
ba ñuy jàng
Ne gis na ma yu bari, moo tax bëgguma ji nekkuma fa sax di ci contribuer bu baax a baax, di ci sori quoi. Moo tax, mais li mu bëggoon xam, seet bi ak listixaar bi benn la ak et puis maanaam ñaata temps lay diire? Da ngay fanaanoo yow wala da nga naan ko maa ngi lay rappeler wala da nga koy audio wala lépp lu mën a Nekk fanaanoo kenn.
Man Seex, fanaanoo ma kenn. Man naa bañ a am jot nag. Waaw, moo nga ma seetal nga dugg sa xaalis léegi.
Waaw, jafe naa Jot moom, waaw.
Nga dugg sa xaalis léegi. Ma toog lu mat 4 heures de temps wala 5 heures de temps ma seet ko. Man nga dugg sa xaalis léegi ma seetal la léegi. Ça dépend sama temps rek ak yooyu.
Sa temps rek, ok.
Comprendre nga? Parce que nit ñi ma man damay dem génn ji sarax yeeg wala ma defar ci garab yeeg produit yeeg nangam ak nangam.
Dem ci àll bi Dugg.
Comprendre nga? Waaw, waaye man aw ma fanaanoo kenn wala yooyu. Képp ku ma seetal, man naa bañ a am jot na ba sa suba ko sax ma seetal la. Ça dépend rek.
Ça
Ça dépend sama temps rek, parce que ñu bari dañu lay seetloo, ñu bari dañuy ñëw nga defal leen ay garab wala ñuy ñaan wala yooyu. Xam nga, wax dëgg Yàlla, macha Allah.
Nekkoo ci benn nit daal.
Waaw, nekkuma si benn nit daal, maanaam wax dëgg Yàlla nekkuma si benn yitte it.
Nekkoo ci benn yitte.
Wax dëgg Yàlla, macha Allah daal. Waaye képp koo xamante daal da nga bëgg seet gu leer nañ ñi, boo xamante ne nii bu la neexee ñu vocal la ko, wala neexee ñu woo la.
Kon nag
Wax dëgg Yàlla, macha Allah daal, wax dëgg Yàlla.
Kon jëlal numéro bu baax a baax, defal 78 397 65 93, 78 397 65 93. Numéro bi nag da ngay insister bu baax ci WhatsApp bi. Foo message mu yéex a tontu, dollil, mais yàgg-yàgg dina la tontu ak lu mu bari bari dina ci waslu àq bu baax a baax a baax. Bu dee da ngaa bëgg a ñëw nag, mu ñëw Aslem.
HLM 1 école Lyon. Bu ñëwee bu laajtee HLM 1 école Lyon, fu mu laaj kër Cheikh ñu won ko ko, incha Allah.
Bu ñëwee HLM 1 école Lyon rek, fu mu laaj kër Cheikh borom produit yu baax yi, Cheikh Konté, Ñu won ko ko bu baax a baax a baax a baax.
ñu won ko.
Kon daal loolu moom lu leer la boo xam ne que daf koy lijjanti ci wàllum seet ak listixaar, kuy bëgg a dugg ci lenn ak lu mu mën di doon. Cheikh, léeg-léeg tamit nga seen kuy jaay ay oto wala kër wala ay terrain, bu jaree rek affaire am baax, mu toog lu yàgg mënul jar te mënu koo wanteer, surtout mën na doon famille buy jaay. Ku am lu mel noonu mën nga ko ci génn ci lu gaaw?
Waaw, loolu des fois nit ci rawaan day def lu mel noonu ci nit. Moo xam rabu cosaan la, moo xam say rabi bopp la, moo xam jinne ju lay yàqal la, moo xam def-def la, moo xam leneen, moo xam leneen, moo xam leneen.
Rabu cosaan.
Sëriñ su bari nag dañoo xam ne ràññewut yooyu noonu.
Ràññewul yoon, ok.
Moo tax ma la sànq damay arriéraat. Nit koo gis dafa am tur, am sant, am santam. Léegoo-léeg ngay dund di dund di doxal di doxal, sa affaire taxaw. Fekk am na sarax bu ndaw bu muy laaj, xamuloo ko.
Bu muy laaj.
Sëriñ si sax ñi la laaj loo xamante ni sax ëpp na loolu peut-être.
Ëpp na loolu.
Mën na ko bañ ëpp sax wala mu ëpp ko sax xëy na.
Mën na ko ëpp wala mu yées.
Mais lu ndaw loolu boo ko génnee sa affaire day décanté wu. Parce que nit koo gis nit la rek.
Nit la rek.
Dafa am lu koy doxal.
Lu koy doxal.
Tur bi ñu la tuddee, tur ba dafa am ay rawaan yi si nekk. Rawaan yooyu lu nekk mën na cee nekk. Xam nga.
Waaw.
Léegi nag si la nit ki di mel nii, léegoo léeg nit ki mel na le nangam sangam nangam sangam. Moo tax sarax lu am solo la si doomu aadama.
Sarax lu am solo la.
Xëy na nag ñu bari nag ñu ngi koy négliger ak yooyu wala di ko yóbbu fa am àggu fa. Waaye bu dee façon bi nga laajee nii, loolu am na ñu koy dund ñu bari.
Loolu nag lu bari dina ko def ko ni la expliqué ni. Léegi bu fekkee koo xamante ne dafa yor ay rabi cosaan yoo xamante ni mën ngaa rabi cosaan mën nga ko yor di sangu ji.
Di sangu
ci sa affaire te du tax mu bala.
Te du baax.
Faj naa ñoo xamante ne ñi ngi ay rabi cosaan yoo xamante ni sangu nañoo seeni xàmbak bay bëgg a dee te dara.
Te dara.
Dafa am yoo xamante ni yooyu yëngalu leen. Sarax moo leen yëngal wala nga yor sunguf soo xamante ni yeneen kër sëriñ si doo ko fa gis.
Doo ko fa gis.
Am na sëriñ soo xamante ni boo leen dem di faj ay rab duñ mas a faju rab. Ñaata nga gis ñoo xamante ni ñi ngi doon daanuloo ay rab ay nit te ba tey faju wuñu.
Te ba faju wuñu.
Faj naa si koo xamante ni Amérique la jóge, fii la ñëw seet si ma. Bi mu ñëwee fii, barki Alxuraan bi dem 10,000 la ma may ne ma jëlal. Gannaaw Yàlla maa tàqalika ak jafe-jafe am nekkee woon te ñëw na daan faju.
Fay na la muy fay bay maye ndax
Loolu fay na, dafa ñëw fii Sénégal, ku am kóllëre, ku jigéen la. Mat leen la tudd, maa ngi tudd wala mu wax sant bi mat leen.
Mat leen.
Bu déggee dina xam lu may wax. Amérique la nekk, ñëw na fii nii fan yii bu yàggul dara. Seet si ma te Yàlla rek tax.
Macha Allah.
Te avant loolu dama jëflante moom ci leneen texte. Dañ ko naroon dàq fa mu liggéeyee. Billaay ma fay coow la.
Nga fay coow la.
Yàlla xam na ko.
Mi ngi doon am na tamit keneen koo xam ne ko foofu naa ci ñëw sax, keneen boobu naa ci ñëw.
Sant Yàlla daal Cheikh, man ñi ma dimbali si doomu aadama ci faj meek.
Mandat de dépôt nga génne ko ci naa ci ñëw.
Man Cheikh, billaay xam nga sant Yàlla daal. Sant Yàlla bu baax.
Léegi nag comme léegi yow yaa ngi tugg ci sarax, bu doon ñiy seetaan ni da nga leen di may ni leen sarax bii wala ñaan gi ku ko def mën na laa sauver ci lii. Adduna bi yëpp di la déglu, nga jàppale leen ci loolu.
Waaw, bismillah, ñu lay déglu ba xam ban nga bëgg sarax nga wax wala.
Maanaam ku koo xam ne que ay mbiram léeg-léeg mu taxaw, léeg-léeg mu jóg, mu bëgg muy dem 5 sur 5.
Waaw, loolu nag mënoo wax sarax international ñëpp ñëpp kii.
Ah, mais
parce que nit ku nekk da nga am sa tur, am sa sant, am sa saraxu bopp.
Mais kon jox ñu ñaan boobu.
Mën ngaa niroog nag nit sarax. Su ma waxee sarax bi nii exemple, ne sarax bi kat baax na, donte lu mu baax sarax yëpp a baax. Mais nag lu ne am na si ku mu baax.
Am na ci ku mu baax. Kon jox na la nga jox ñu ñaan boo xam ne que ki koy toog këram mën na ko defal boppam.
Comme ban ñaan?
Comme Ñaanu ku bëgg xaalis.
ñaanu lan?
ay mbiram di dox, waaw.
Ñaanu ku bëgg xaalis Waaw, loolu nag moom des fois du ma bëgg a joxe parce que sénégalais xam nga rek dañoo xaw a mën a war wala yooyu.
Jàngi quoi, gëstu ci.
Waaye bu fekkee it ku bëgg xaalis.
Waaw, bindal bu baax.
Bu fekkee da ngay def commerce.
Da ngay def commerce.
Mën nga, bu dee mën nga yor course wird.
Mën nga yor kurus nga wird.
Nga def bismi basmala, mooy bismillahi rahmaani rahim.
Bismillahi rahmaani rahim.
300.
300 kese.
300, waaw.
Bismillahi rahmaani rahim 300 mooy 300.
300.
300.
Alam nasra.
Alam nasra.
66.
66.
66 moo jàpp Allahu.
Allahu.
Yàlla lépp turu Yàlla dafa am de. Lii turu Yàlla la.
Turu Yàlla la.
Te xëy na sax bëgguma ko woon a joxe, waaye xëy na li nga kii moo tax ñun amuñu dara kolu ki ñaan. Lii am na kër ñoo xamante da ngeen doon dem si ñoom ay millions nga fay bàyyi pour ñu jox la turu Yàlla bu wér.
Bu wér.
Lii bu fekkee da nga def commerce di ko def, barke Alxuraan kenn du la ëppale dara.
Kenn du la ëppale dara.
Du caaxaan.
Dégg ngeen ko kon yéen ñi commerce bii moom commerçant yee ko moom kon.
Commerçant yi ñoo ko moom.
Bismillahi rahmaani rahim 300.
300, alam nasra 66.
Alam nasra ba saaru jeex 66 muy juróom benn fukk ak juróom benn.
Boo paree nga tëjee kanal salaatu ala nabi 100.
Nga tëdd ko tëjee ko salaatu ala nabi 100.
Boo ko mënee def chaque julli ba mu baax na moom. Lii Boo ko defee une semaine.
Chaque julli. Une semaine.
Wallaay commencé gis ay coppiku. Bàyyi ko.
Kontel dégg nga ko kon.
Commencé gis ay kii bàyyi ko. Du caaxaan, turu Yàlla la.
Kon dégg nga ko commerçant bii daal commerçant yee ko tax a jóg kuy jaay.
Turu Yàlla ñu ko xam ñëpp seex duy caaxaan.
Mais ñi def vente en ligne yëpp mën nañ ci bokkaale comme commerçant.
Kuy def commerce Yooyu bu la nee da nga toog sa kër li ne toog muy dox la.
kuy jaay rek. Toog muy dox.
Waaye sëriñ ci nga gis ñi toog muy dox yëpp dañoo yor lu wér te wóor.
Barke Rasul.
Ah Seex yow.
Toog muy dox, barke Rasul.
Ay lekketi kese naxuti dara de.
Li fi patriote yi bëgg a jégle ah mooy toog muy dox bi beneen façon toog muy dox la nag. Ah ñoom Ousmane Diagne, ñoom Abdou Aziz Sall, toog muy dox bii bu dagan bi la de, boo ko doon toog muy dox bu ànd ak waa régime Macky Sall bi de, bii wérd la alxuraan. Kon Seex numéro yaa ngi noonu, ku ci amul lu mu leer rek woo ko, mi ngi noonu mu defal la ko.
Yàlla Non, man moom du ma defal kenn. Ñoom moom nañ ko defal seen bopp.
maanaam Tamit maanaam bu wóolul boppam nag la maanaam ca lam bëgg ca njaay ma nag mu soog a wax ak yow mu doon beneen prix.
Bu dee ku yor loo bëgg loo jaay mu jar.
Waaw.
Loolu am naa sunguf soo xam ne dama la koy jox, suukar nga koy booleel ngay yëy ko.
Yëy ko.
Ki ma ko mujjee wax sànq yaa wax ay oto, sama xel dem si loolu. Du ma ko maye nag loolu.
Doo ko maye, waaw, mais yor nga ko.
Da nga koy kii nii sàqami ko.
Sàq mi.
Billaay am na ko xam dama ko koy joxoon yàggul dara. Touba la. Parking la yor Touba. Oto yi si ginnaaw dafa pëndoon. Oto yooyu moo njëkkoon commencé di jar. Yàlla xam na di caaxaan. Xam nga rek.
Non, sunguf si ngay boole suukar def sex ko def na.
Da ngay seex ni rek yi avant nga boo yeewoo suba, avant nga def dara sa gémmiñ.
Waaw.
Na njëkk sa biir.
Na njëkk sa biir.
Loolu. Yàlla ay mbiram, Yàlla kàttanam daf ko wane ci lépp.
Ci lépp.
Ci garab yi.
Ba ci garab yi.
Garab dara da koo raxut.
Dara raxu ko.
Énergie la direct.
Direct.
Ci la ñuy faj. Ci la ñuy ubbi nit. Ci mën naa yàq nit sax garab.
Mu ngi yàq nit.
Billaay am na loo xam ne sax du garab sax, boo ko bindoon nga wut su naka maire yi li ñuy saafee gerte noonu.
Li ñuy saafee Waaw.
Xool yow suuf soosu noonu. Am na bu fa doo sax du garab ah, xam-xam bu ñuul la rek.
Xam-xam bu ñuul la.
Nga gis oto buy dem nii.
Waaw.
Comme koo iñaane rek, man du ma def yooyu xam nga sax, waaye nga am loo bind nii si air bi nii rek, jël suuf si rek ëf ko oto bi balaa maa day accidenté force.
Di accident.
Day caa xam-xam bu ñuul la.
Ah.
Moo tax
Afrique la nekk di tubaab tubaab lu ba sanku.
Xam-xam dafa am.
Cheikh Konté, Konté la sant, sant yi ñàng yi nag. Kon jëlal numéro bu baax a baax mi noonu ñu bindal ko ci écran bi ci yi mu wax nii bu baax a baax a baax a baax a baax. Cheikh Konté, kun liggéey ba mënul am liggéey, ak kun liggéey ba mu tëdd feebar, ak kun liggéey ba mu yàqule mënatul am dara. Ba léegi-léegi da ngay gis sax ay famille yoo xam ne que comme nit yu gaañu génn àddina, Yàlla moom gëm naa ne mooy reye, mais am na ci yenn sëriñ yoo xam dañ naan diw diw ko liggéey, diw ko def lii, xeet yu mel noonu, ba nga xam ne que amoon na ci famille Thione Seck bi rek, Yàlla na leen Yàlla xaare àjjana. Ngay gis wax yoo xam boo ko gis ci TikTok sa yaram day daw daal, da nga naan lii nan la ko nit ñemee taxaw di ko wax. Yooyu loo ci mën a wax? Waaw.
Gis nga, na ma Yàlla baal, waaye sëriñ bu am baatin du nangoo wax yenn yi ñëpp di ko dégg.
Ku koy wax rek noonu moom jàppaleel.
Xoolal yow sëriñ yi nga xam ñu am baatin ba xam dañuy wax musiba wala déet.
Duñ ko wax de.
Parce que loolu moo leen di may bës, moo tax ñoom foofu lañu wiiru. Bu amul xam-xam moom bës ngay mottali ko.
Bës ngay mottali ko.
Loolu dong la.
Waaw, kon Moo tax nee naa leen moytu leen sëriñ yi TikTok yi de, baax na, toog leen foofu rek.
nit ñi nag ñoom ñoo yeewuwut. Maanaam Cheikh, xam-xam mën nga nekk TikTok sax yor xam-xam boo xamante ni boo defalee nit mu gis la nga ko wax.
Muy noonu, waaw.
Parce que TikTok moyen de communication boo xamante ni dafa tolloog jamono doomu aadama yi, suñu jamono ñun ñii ñëpp. Léegi nag nit kooku mën na porter ko message, moo tax da nga gis ay message yoo xamante ne ay
xaw ma. Maanaam xam nga yow tey Cheikh, yow ñëpp xam nañ yaay kan. Def nga say preuve ba am fo agsi. Ku la gis TikTok day xam ne Cheikh mii dafa bëgg a laabiré lii. Mais dafa am ñoo xam ne que bu TikTok amuloon amuñu fu ñuy waxee. Léegi moo waral ñooy wax yenn penalty yi ci TikTok nga xam ne que amul dara lu leen lu naan leen li ëpp na wala li manqué na. Moo tax ma naan leen ne ni moytu sëriñu TikTok yi.
Waaw, mais boo wax ñoom ñenn ñi ñoom it ñu gàtt xel dañuy généraliser.
Non, dofuñu kenn xam ba pare.
Fekk TikTok ñu baax ña nga fa, da nga fay dugg gis fa ay ay message suñu Sam Mbay jële si ay njariñ te TikTok nga ko jëlee.
ñiy dugg TikTok
Am na ñoo xam buñ mënut sangu set, buñ duggee TikTok gis ku leen ko fa jàngal. Am na ñoo xamante ne bu ñu amoon ab aajo dugg TikTok gis aajo boobu noonu nangam ak nangam. Moo tax bu kenn ay sëriñu TikTok ak nangam ak nangam. TikTok ak mooy YouTube, mooy Facebook, mooy WhatsApp, mooy lépp rek.
Xam nga yow avant TikTok da ngay feeñ ci télé yëpp. Mooy sëriñ si nga xam ne que bëggoon nañ feeñ te télé nanguwul ñu mas a feeñ.
Dëgg la, dëgg la, xam naa
ñu jekku TikTok bi nag di wax penalty yoo xam ne ku ko dégg dar sa gémmiñ.
que damay romb léegoo léeg sax Damay dégg léegoo Léeg sax damay dégg léegoo nit ki sax ndeysaan ñu siy seet, man dama xaw a kii tuuti donte aw ma yenn temps yi sax.
comme yi nga naan ko amul baatin.
Damay gis romb nii nii de gis sëriñ buy seet, ma toog déglu.
Déglu.
Bu waxee nii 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 rek ma ree rek jàll dem feneen. Léeg-léeg nga toog ni nit wax xam-xam xam ne kii nii macha Allah.
Mi ngi noonu.
Xam nga de moo tax maanaam nit ñi daal nañ xaw Nañ moytu daal, nañ moytu bu baax daal.
te sëriñ soosu léeg-léeg dañ dul am adresse, amuñu dara. Xam nga lan moo tax ma wax la lii? Dafa am ñu may envoyé ay vidéo léeg-léeg ci TikTok bi, xam nga kii nangam buñ dugalee xaalis dootuñ jot waaja.
Waaw, loolu bari na si gars yi.
Nga xam ne que ci TikTok bi rek lañ basé wu noonu.
Loolu bari na si gars yi, bari na si. Te man xëy na bëggoon na, xam nga man dama xaw a dëgër fit ci benn côté. Dama naroon def billaay ku ma ko laan ma bind sa liste. Am na ma naan client ma jël sama téléphone woo sëriñ ba. Ne ko man la diw sàngam. Ku sudu sàngam kat dalaa nangam ak sàngam, loolu kat rafetut.
Rafetul.
Loolu yaakaar mas naa ko sa émission sama Xam nga koo xamante ni xam nga woo nit, loolu def naa ko benn du ñaar, mais dama koo bàyyi parce que xam na te client yi sax jaruñu ko.
Mos nga ko wax.
Ci ñi ñenn ñi boog macha Allah, wax dëgg Yàlla,
parce que war a yeewu te yeewuwul.
Xam nga man moom mi ngi noonu daal, wax dëgg Yàlla. Mais nag ndeysaan nit ki tamit da ngaa toog ci internet wax ay wax, nit gëm la, yëkkati alalam jox la, nga bloqué ko. Loolu mooy lan?
Dafa Jeex na.
fi dof yooyu mooy lan? Yow koy jàppale woon nit ñi.
Billahi.
Wax dëgg Yàlla, nit ki boo jàppale nit ñi, yow jox la alalam nga bloqué ko.
Ndeysaan.
Loolu
Moo tax Wally Seck daal ñu ngi koy ñaanal waajuram bi fi jógee, Yàlla doole ko ak xaare àjjana ak kum fa fekk ak soxna moom yi ma jiitu ji ak so Thione Seck ma jiitu ak képp koo xam ne que nekk nga jiitu ji nga, Yàlla na la Yàlla xaare àjjana, dolli yërmande te aar sa njaboot bu baax a baax a baax. Mun daal li ma gëm mooy nit jaaga def na lu rafet ba jóge fi. Image am moom lu ko nit doon kii da ngay dégg ñu naan day sangi néew day kii, déggoo moo fi wax wala moo fi def lu rafet la nga xam ci moom. Kon nan ko ñaanal, defal ko aar, Yàlla aaral ko njabootam, sàmm leen bu baax a baax a baax te bàyyi bëgg bës ba wax yenn penalty yi daal. Côté boobu moom di nga soññee ñu moytu ko de.
Cheikh, maanaam li ma la waxoon rek, sëriñ bu amul xam-xam mooy mbubboo yenn yi.
Mooy mbubboo yenn yi.
Man li ma gis su ma ko doon wax ci internet, billahi dañ may wër fii.
Ni lay wër fii.
Koñ bi la ñuy wër.
Mais nga ànd ak dal rek.
Mais am na yoo xamante ni maanaam, xam nga am na fu ñu toll ci at daal maanaam.
Waaw.
Bëgguñu yenn yi.
Bëggoo yenn yi.
Man bëgguma sax sama kër ay bari ay nit nii, déedéet.
Non.
Man da ngay toll fa nga toll, ma lay ñaanal nga gis résultat yi sax.
Nga gis résultat yi.
Yàlla xam na ko.
Non, moom kay maa ngi
Wala ma defal la sarax. Ngay gis effet bi léegi, du caaxaan. Xam nga.
Waaye ay woo ay wax yu rëy
bu baax a baax ak Saliou Sidi.
Kandara maa ngi koy nuyu.
Kandara Sissoko.
Borom France.
Borom France.
Saliou Sibi démb rek déggante nañ. Borom Espagne. Ndeysaan yaayam dafa wàññeeku.
Yaayam dafa wàññeeku.
Waaw, yaayam dafa wàññeeku. Wallaay.
Naa ko Saliou Sibi message ma kon incha
Saliou Sibi. ñu am kóllëre macha allah.
Bu baax a baax. Ah kon daal Wally Seck yaa ngi koy ñaanal kon Yàlla defal ko jàmm ak sutura.
Wally Seck wax dëgg Yàlla ñaanalu ma ko moom.
Ñaanaloo ko.
Waaw, mais am nañ yéene Yàlla defal ko loolu.
Waaw, comme ñaanal déedéet, Non, fi ma waxee lii waajurum bi fi jógee.
musuma toog ne maa ngi ñaanal Wally Seck. Waaw, ñoom Yàlla may ko xolu muñ rek. Am nañ ñeewantal ci moom parce que dafa metti.
Dafa metti.
Nga ñàkk sa papa at yi si ginnaaw. Barki Dembo Njaay nga ñàkk sa rak, sa mag. Dembo Njaay nga ñàkk sa yaay.
Waaw, dafa Dafa metti.
sëñ bi loolu dafa metti. Man de su ma doon moom, damay pause waay bi ba si kanam tuuti.
Pause.
Waaw, su ma doon moom, waaye nag dina metti si benn côté parce que maam xëy na groupe am ñami dundal ak ñooñu. Su ma doon moom laa Mu pause pas, ça dépend si moom rek.
da pause ban at wala ñaari at?
Xam nga boo nekk ñaar te fekk ma mënut lool parce que ñi wéeru si ginnaawam ñi moom si moom lañuy moo leen dundal. Xam nga loolu tamit nit ki da koy xalaat. Xam nga nit ki da ngay utiliser sam xel daal. Waaye su ma doon naa pause tuuti kat. Defaruwaat.
Defaruwaat.
Segg li ngay segg. Def li ngay def. Loolu nag ay wax la.
Ay wax la.
Wax dëgg Yàlla nga doog a ñëwaat nag. Boo ñëwaatee nit ñi dañ koy gën a bëgg. Ba ay jinne sax danañ ko bëggaale teg Billahi maa la wax loolu.
ay jinne dinañ ko bëgg.
Macha allah.
Defarwaat dañ cee boole waale côté kaaraange wala defarwaat moom lu mu si.
Waaw, defarwaat ci lépp.
Ci lépp.
Ci staff ak ci kaaraangeeg.
Waaw.
Ci lépp.
Ci lépp.
Waaw.
Incha allah.
Ci lépp parce que instant bi xëy na gisatoo macha allah xëy na ku ko mën a kii ay magam ñoo fi nekkoon ak ay waajuram. Conseil yu ëpp doole ci àddina si ñoom la daan jóge. Ñoom nekkatuñ fi waaye xam na ki mu bokk, xam na ki mu doon.
Macha allah.
Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér.
Ak wér.
Yàlla gën ko yokk ko kaaraange. Xam nga Sénégal yi dafa metti ci benn côté.
Dafa metti
wax dëgg Yàlla metti ci côté bu ne. Bu ne ñun lu ne la ñuy gis, lu ne la ñuy kii, xam nga. Doomu aadama lu ne jaral na ko lu ne.
Même bëggoon ne la wala rek ne la sangat cat buy formaté mu set wicc mën nga ci dara cat.
Yor naa ci garab goo xamante ne mi ngi fële.
Garab gi ah.
Daqaar gu rey nit la.
Daqaar gu rey nit.
Nit moo ci yëg xaru am na lu muy àndal. Da ngay rey bëy bu ñuul kukk.
Waaw.
Xam nga rek loolu ay code la.
Bëy bu rëy ñuul kukk waaw.
Xam nga loolu ay mbir Xam nga nekkul lu xaraam, lu baax la.
la ñu bàyyi loolu. Waaw.
Xam-xamu séeréer la. Man xam-xam damaa taal sama to dem fu nekk.
Dugg fu ne yow moom.
Dugg fu ne.
Deux yaa ngi ci
dëgg Yàlla àll bu ne dugg naa fa. Macha allah Yàlla dimbali ma loolu ak di yokku rek chaque jour. Su ma xëyee gis koo xamante yor na xam-xam boo xamante def gis la.
Waaw.
Su ma ne woon 1 million la wala 2 millions la, su ma ko yëkkatee dama am jox ko mu jox ma xam-xam. Man loolu moom man ci loolu laa ne.
Macha allah.
Man résultat ci laa ne. Macha allah dëgg Yàlla.
Moo tax may wax ne ba nii may defee ak moom émission déjà dafa naqari deret ci dëggu. Léppam daf koy teg ci yoon quoi. Moo tax comme moo wax ma ne la wóolu naa ko, ñeme naa ko, ndax du trian, du dóorkat, te tamit baaxul nii rek yem ci quoi, day farlu pour am résultat. Te loolu nag ku koy def moom sama nit nga. Te man jàpp naa ne sama xarit la, ndax résultat xaritam la. Côté man résultat mooy sama xarit. Côté boobu àggaleel ci sunguf si nga ne ku ko def nan.
Waaw, loolu pour wàllu cat ak leneen lu bari sax yaa xam ne nit ku ñu liggéey ba mu tëdd ak
ku ko côté comme côté nga ko daal mais kun liggéey ba mu tëdd, waaw, ba mu feebar, waaw.
Yooyu nit ku ñëwoon bu ñu liggéey bi indi ko nii.
Waaw.
Des fois nag nit dara dina nekk dara nga ne leneen la fekk du leneen. Nit dinañ ko liggéey nga ñëw ne rab la fekk du rab, liggéey la. Nit dinañ ko mën a bañ a liggéey sax fekk rab la te du liggéey.
Te du liggéey.
Waaye nit ki fii ak ñëwut ba nga ràññee ko, nga gis ko bu fekkoon mënut a jàpp boppam.
ba nga ràññee
Am na ñoo xam bu ñu doon ñëw fii ñu leen di lëng nii pour indi leen fii.
Waaw.
Yàlla xam na ni macha allah bu ñu ñëwoon fii nii ñu lëng leen, bu ñu wàcc ñoom ñooy doxal seen bopp.
Ñooy doxal seen bopp, macha allah.
Dañoo yor secret secret yi.
Secret secret yi.
Zalika fadlullahi yuti man yasha wallahu zul fadlul azim. Macha allah Yàlla daf ñoo bàddil daal luñ bàddilul keneen.
Kon daal
mën nga ñoo ëpp làmmiñ fuuf di wax. Waaye résultat kenn duñu ko ëppale ci faj ak ñaan, macha allah.
Macha allah. Yàlla gën a barkeel bu baax a baax a baax. Kon daal kun liggéey ak ba mu tëdd ak kun liggéey ba mënul am liggéey ak kun liggéey ba alalam di yàqu yëpp mën nga koo ci jàppale.
Incha allah rabbi bu ñëwee rek incha allah rabbi.
Sëñ Cheikh, léegi nag ñu ñëw ci wàllum rab. Gis na ne comme ni nga wax am na kër yoo xam ne que dañuy faj rab yi, bàyyi li nga def, ah doo bàyyi li nga def nangam ay at, mais teewul ñooñu rab yaa ngi leen di sonal ba léegi. Formaté rab ba mu set wicc nit ki dem mu dem, loolu loo ci mën?
Cheikh, loolu nee naa damay sunguf yoo xamante ni mayul rab dara.
Mayul rab dara.
Te sunguf yooyu mën ngaa wër téeméeri kër sëriñ, boo demee doo fa fekk sunguf soosa.
Doo ko fekk.
Parce que borom rab bu ñëwee mënuñ ca dara. Sunguf soosu képp ku ko amut xamoo ci rab dara.
Ku amul rek xamoo ci rab dara, da ngay tànn.
Loolu man maa la ko wax.
Sunguf bi moom war nga ma ko woon ma koy xàmmee kon après.
Man maa la ko wax.
Bu ma ko gisee, fu ma ko gisul rek.
Wax dëgg Yàlla. Xam nga.
Mais loolu nu ko nit kii defee, suuru la wala sangu la?
Loolu sangu. Sangu la. Wax dëgg Yàlla. Sangu la.
Après rab dootu ko yàqal.
Sangu la, ça dépend nit ki da nga am maanaam loolu sax su ma doon wax si waxtaan si wàllu rab yow.
Waaw.
Émission mën na jël une heure de temps.
Mën na jël une heure, comprendre.
Maanaam dafa am ñoo xam dañuy judduwaale rab.
Duñ koy judduwaale.
Moo xam rabu cosaan la. Moo xam seen rabu bopp, moo xam leneen ak leneen. Damay dégg ñaa damay rey rab rek nangam ak nangam, ay tappale la rek. Comprendre nga?
Comprendre naa li nga.
Mën nga ko def loo xamante ni nag sarax ba mu bëgg. Nga di ko def.
Nga di ko def.
Bu fekkee nit lay ñaan exemple mu gis yow rab.
Waaw.
Balaa mu laa ñaanal kat, balaa moo jéggi dara faa mu turala dara wala faa mu génne sarax sàngam. Doog laa mën a ñaanal.
Waaw.
Léegi ñaan googu nag balaa moo kii ak yooyu noonu mën na laa génne tamit beneen sarax boo xamante saraxu bopp spécial la. Am na ñoo xam ne seen rab maanaam dañoo danger. Man su ma jëlee décision exemple Cheikh nga baal ma exemple rek.
Waaw.
Nga am rab.
Waaw.
Ma bëgg laa ñaanal man. Du ma sóoboo ci yow noonu.
Da ngay dindi boo xam ne que.
Faa ma am loo xamante ne dama koy kii.
Li benn pour man, benn pour yow.
Te waaw, su sama diggante yow rek.
Waaw.
Comprendre nga? Léegi nag ma man accès pour mën la dimbali ak yooyu nangam ak nangam. Léegi nag am na sarax boo xamante ni mën naa la ko sax wax. Nga di ko génne chaque weer, chaque 3 weer.
Chaque 3 weer.
Loolu moo la dimbali, mi ngi sa téléphone daal di
branché mu chargé.
Sa chargé, nga chargé sa téléphone nii rek. Mu am 100%.
Waaw.
Ngay manipuler, dugg fu la neex, woote, wuyu, liggéey sa lépp. Mu dem ba fi xaw a vide yooyu ay def ay 5% nangam ak nangam. Da ngay chargé waat. Exemple nit ki noonu la war a di def. Chaque weer lu mu bon ba nit ki war na saraxe saraxu rawxaanam.
Saraxu rawxaanam.
Nit ki nag man ngay saraxe di xëy di saraxe soo fekk la ngay soo jàpput say mbir, donte la nga saraxe baax na.
Baax na.
Mais la nga saraxe jàpput say mbir.
Nga saraxe miskit fekk jàppul say mbir.
Fekk jàpp say mbir. Man ngay kati 1 milliard saraxe fekk la nga saraxe jàppul say mbir. Sarax bu wér fii la affaire yi nekk boo bëggee dégg Seex.
Fii la affaire yi nekk.
Macha Allah. Bu dee wàllu rab yooyu nga waxee nit ki bu yoree rab di daanu.
Waaw.
Bu ñëwee fi ma jat li may jot, xëpp ko li ma koy xëpp, mu ne cocc.
Mu ne cocc.
Te du mën naa ko bañ a laal sax.
Mën nga ko bañ a laal.
Mais fii gars yi nga gis ñu ñëw.
Mais Yow la kan.
yow la kan ak. Yu nekk ñu si bëri ay complot la daal, wax dëgg Yàlla.
ay
Ñu si bëree bëri ay complot la rek, wax dëgg Yàlla. Ñun ne dañoo dépassé, dama ko rus sax.
Da ko rus.
Wax dëgg Yàlla.
Non, dégg ngeen ko.
Waaw.
Kon ngeen moytu sëriñ yi faj rab mel na kuy théâtre kam. Eh, foo jógee? Di nga may jàmbur ah? Looy def ni ah gën a wala boog li ngay wax nga wax ko ci kaw nit ñi dégg ñu xam li ngay tari lan la boobaa ñu comprendre, mais wax ci suuf rek mën naa am. Ah, Cheikh ak rab daal, kon dégg ngeen ko, ku rab sonal nee na boo ñëwee di nga ci am lu kawe sa njort bu baax a baax a baax a baax.
Maanaam rab dafa bari lu muy def la doomu aadama. Moo tax sax mel la buñ ci naree kii rek mën na jël une heure de temps débat bi.
mën na Non, kon baal ma
Wax dëgg Yàlla dafa bari lu muy def doomu aadama daal. Waaye ko képp ka nga xamante ni daal yow comprendre sa bopp, understand sa bopp, incha Allah buñ jëflantee moo xam lu mu ci mënti doon wax la ko daal, macha Allah.
Cheikh, ku yëngutu ci wàllum concours nag, maanaam muy bac, benn BFM, ENA, xeet boobu daal pour ak douane, gendarme yooyu noonu pour am ci ndam yooyu loo koy defal ay càngat wala mën nga ci
Loolu du problème. Waaw, ba tey mën na la jox ay càngat. Parce que nit ki mën nga kii mën na ñëw di def concours, kii di ñëw def même concours.
Waaw.
Nga jox kii càngat, jox kii càngat. Càngat yëpp yi nga ko jox baax na, kee mën naa at mi, kee mën naa bañ a at mi.
Waaw.
Fekk la ko gàllankoor xamoo lan la. Xamoo ay rawaanam lan la.
Ay rawaanam.
Xamoo dafa tëjuwaale nangam, xamoo sarax ban lay laaj, xamoo nangam ak nangam, xamoo nangam ak nangam. Moo tax nit ki da nga ko jox càngat mais da nga ci boole saraxam. Mën ngaa ñëw tamit yéen ñaar ngeen def même concours.
Daf ci boole
Bokk ndey ak baay exemple sax.
Waaw.
Comprendre nga? Sarax bi may diggal du bokk sarax ma diggal kële.
Ok.
Ku nekk da nga am say rawaan, da nga am sa turu bopp spécial.
Turu bopp.
Tur bopp dafa am lu mu jàpp nangam nangam moo tax.
Ak bu nga juddoo lan la rayal nam demee daal. Façon yi mel noonu.
Macha Allah daal.
Dégg ngeen ko kon daal sëñ Cheikh li mu wax moom am na solo bu baax a baax a baax concours. Bu mu ci mën di doon rek Wàllum xëccoo.
Concours daal Cheikh. Loolu du problème moom.
Loolu du problème.
Kuy lijjanti papier ak
Waaw. Papier ay kayit ak bëgg a tukki ak ku fa nekk bëgg a ñëw wala nga bëgg a yóbbu sa
këyit ak ku bëgg a tukkeek Waaw, mooy ñaamuti këyit yooyu. Man ñaata la këyit laa green card sax génn naa ko Amérique. Koo xamante def na Amérique 2005. 2005 la def Amérique.
Waaw.
Mais nit ñi ay warkat lañ.
Ay warkat.
Billaay ay warkat lañ, déggatuma ko sax.
Léegi tamit ngeen xool am na sëriñ soo xam tamit mënul tukki, mënuñu génn réew mi. Léegi kon koo xam ne que nee na da lay lijjanti kayit te bu ko neexee dem di ñëw, moom de mi ngi dem di ñëw. Def nañ Dubaay ca kaw asamaan sa émission ba léegi gis nañ ñeneen ñi déema dem Dubaay, mais Dubaay deuxième division bi lañ dem quoi. Moo tax fan dem moom ak Cheikh moom foofu moom mooy loolu, day dem Europe fu ko neex dem fu ko neex ñëw. Kon bu nee laa mën na lii war nga jàpp ne kon war na mën a nekk. Kon kuy tukki bëgg a yóbbu sa njaboot ak koo xam ne que da ngaa bëgg a tukki bëgg di ñibbisi ka delluwaat mu yomb la, neen ay kayit yooyu domaine am la. Macha Allah.
Cheikh, dëgg la, këyit sama domaine la, waaye nit ñi tamit nañu xaw a yeewu.
Nun xaw a yeewu.
Nit ki mën ngay tukki sax te doo mën a lijjanti nit mu am këyit.
Te doo mën a lijjanti kayit.
Loolu it dara la.
Mbir la.
Nit ki da Man dama naturel quoi.
Waaw.
Je suis comme ça. Nit ki tamit dëgg la, man ngay tukki te doo mën a yóbbu, te doo mën a lijjanti Waaye loolu nag leneen la.
doo mën a lijjanti kenn doo.
Waaye ah, képp ñun sax buñ tukki wutoon sax xay peut-être.
Waaw.
Mën nañoo defee nit too xam ne day dem di tukki.
Day dem tukki.
Am na si ñoo xamante ni ñi ngi sa àll ba.
Ñu ngi ci àll ba, loolu la defal nga gis ko.
Luñ la defal nga gis ko. Te yoruñu oto. Boo leen gisee xeeb leen. Seen kër jagut.
Waaw.
Cere la ñuy reere ak nangam ak nangam. Buñ la joxoon cere gi sax doo fa mën a lekk.
Jeex na kon, bu ne am na daal.
Cheikh, damaa toog ëtt bu nekk sàkku fa xam-xam.
Ci sàkku xam-xam.
Am na si yoo xam ne Yàlla moo ma ko may direct. Parce que nit ki am na looy yor, Yàlla moo lay kii, macha Allah.
Li ma xam mooy baaxaayam moom, maa ngi koy wax benn jour. Parce que xam nga parfois nit ki doo bëgg a wax mbaaxam gi ma xam, mais am na ku ma xam koo xam ne ci jëf ju rafet. Cheikh dem na di siyaare ji sëñ Muntaxa. Bi mu demee, xam naa ci oyofaayam am na yenn ñoo xam bu ñu ko gisoon dinañ ko fii loo fi wut. Te gëm naa ne am na ñuy wuyoo ko ministre dem siyaare ji sëñ Muntaxa, la fa Cheikh joxe, ñu ñooñu di wuyoo ministre, Cheikh la mu fa joxe mën na mat fukkam ci seen liñ ko joxe. Te ñee bu ñuy dem dañuy tuumaal sëñ bi sax, parce que dañuy jàpp ne bàyyi nañ fa lu dul jeex, te fekk seen soxlay bopp lan fa nekk. Kii nag daf ko boole akuk taalibe. Man ma xam am na kilifa gu mag gu fi masoon génn àddina, koo xam ne sama xarit doomam la, Cheikh Bara Ndiaye xam ko, nga xam ko, ma xam ko. Kooku ci boppam moo ma seedeel ne ma ah, Cheikh de 1 million nangam ci def na ko nii ci, te man mii di ko jege yëguma ko. Mu doon témoignage boobu, mën naa wax sax sëñ Habib Diop, maanaam waa kër sëñ ñaan. Mu doon acte yu rafet yoo xam ne xam naa ko ci côté social, ci leneen. Social nag boo ko waxee rek da ngay dugal nit ki, parce que nit ñëpp dañuy xëy indil lay facture daaw ak facture pharmacie bu lu ne ñu indil la ko ne la jàppale ma ci daal. Loolu laay bañ a dugg, mais xam naa ne ku baax
Cheikh man lépp lu mu dama ko def naturellement sans kenn sàkku ma.
Sans kenn sant ko ko.
Wala sama mbiru bopp la daal.
Sa mbiru bopp la, mi ngi noonu.
Mën naa romb nit ñi, xaw ma la, xamuma, ma am feeling defal la dara te doo ma xam, ma yëkkati dara, bismillah.
Nii noonu.
Yàlla foofu lay fayee nit ñi. Mais nit ñi balaa ñoo def dara fa caméra tàkk.
Fa caméra tàkk.
Te ñun nekkuñ ci yooyu.
Mi ngi noonu. Naata la jël appartement jox nit, doo bëgg a wax daal. Façon yi mel noonu ak lu ne daal moo tax Yàlla na Yàlla gën a barkeel sa xam-xam bu baax ak sa yéene bu rafet, parce que man nit buy def lu baax di ko nëbb, du ma bëgg tamit di ko yëkkati ci kaw di tooñ, mais xam naa ne ngir Yàlla tax, ndax na ma ko xamee faneen lay jóge quoi. Sëñ Cheikh, léegi jigéen buy sëy nag doom tëkko wala jigéen balaa jigéen buy sëy, jigéen bu bëgg jëkkër ba pare ak góor bu bëgg takk jabar ak bu mu rëccee ba am jabar doom tëleen, loo ci mën?
Waaw, parce que nit ki moom, Cheikh, dina toll fu mu war a toll, jëkkër tëkko ba ci góor sax.
Waaw.
Toll foo toll tamit jabar tëla. Loolu day am. Mën na nekk def def, mën na nekk it leneen wala leneen ak leneen.
Wala leneen.
Mais nag faaw ñu xool saw tur ak saw sant, sa turu ndey ak santam. Boole lépp. Si ñu seet gi ñuy xoole li si xaar raw xaan.
Waaw.
Te ñun lépp lu ñuy def si wàllu seet li si xaar la, te li si xaar gaa nañu li si xaar raw xaan rek bari, waaye xamuñ sax li ñuy wax. Wala lazim. Man Cheikh, chaque àjjuma dama war a tuur deret.
Chaque àjjuma?
Loolu sax bëgguma ko woon wax, loolu leneen la pour si wàllu listixaar gi may def nii. Duy caaxaan. Man dafa am feneen fu ma toll ci wàllu xam-xam.
Ci
Sacrifice su ma nag.
Sacrifice lu sell.
Waaw, yor nañ xam-xam yoo xamante ni sax faalewul ñay sacrifice. Ñay sacrifice defuñ benn résultat, boo bëggee dégg-dëgg. Defuñu résultat.
Ñàng bee fi nekk rek, waaw.
Waaw, ñàng la fi nekk, dof dof loo ko sol ay yére yu dof ak yu ma xamul. Nekkuñ ci yooyu. Xam nga, macha Allah daal. Ñun dañuy yor xam-xam yoo xamante ne nii nangam fii toog mu sotti feneen foo xamante ni sax nekkuñ fa.
Waaw.
Mën na tax ay kilomètres kilomètres sama diggante ak yow. Xam nga. Waaye képp nga xamante ni amuloo jëkkër wala yooyu noonu daal, buñ ko xoolee ba xam ne lii ko war, incha Allah ñu teg la si sart boobu noonu, macha Allah, nga kii ko daal. Mën naa si may xam-xam boo xamante ni sax xam-xam bu ñuul la, jërul sax nit ki di ma woow. Na jël saw moo xamante ni maam am fas la.
Saw fas.
Fas moo xamante dafa saw si suuf.
Fasu saw ci suuf.
Nga tonni saw yi moom noonu.
Waaw.
Fas bu góor ak bu jigéen.
Waaw.
Moo xam bu góor ba nekk Fatick, bu jigéen ba nekk Tamba.
Waaw.
Comprendre nga, mu saw ba si suuf rek nga tonni saw moomu noonu.
Nga tolli saw mi, waaw.
Nga teg ko fenn, weer ko ba mu wow.
Weer ko ba mu wow.
Ñaar saw yëpp nga jaxase ko.
Nga jaxase.
Nga wut tàgg moo xamante ni Maa ngi may xam-xam Seex, billahi wallahi
Tàgg. Tàgg ay ñoom faay dara yi duñ xam luy tàgg de.
Waxuma tàgg mi de.
Tàgg, waaw.
Du tàgg.
Du tàgg yi de.
Dama bëgg a wax ma xam-xam bi moo garaaw moo tax.
Moo garaaw, ok.
Bëgguma ko kii sax, waaye xam nga.
Mais àggale lii comme ni ñaa ngi ko doon noté pour def ko.
Xam nga.
Nga jël tàgg mi, waaw.
Tàggum pitax lay doon.
Tàggum pitax. Waaw, ci séng yi ngay dem wuti ko wala kàdd yi, waaw.
Tàggum pitax. Tàggum pitax wala sump yi it.
Wala sump yi.
Léegoo léeg yenn sump yu mag yi.
Mu nekk, waaw.
Xam nga, nga dem wut ko, nga dëbb ko ba mu kii.
Dëbb Waaw.
Dëbb ko, boo ko amee ba pare daal. Nga dëbb ko ba mu nekk sunguf yooyu. Nga boole Nga boole kaak Suufu saw mu Sawum fas mu góor mi.
Ba mu nekk numéro yaa ngi ci écran bi, waaw. Saw. Suufu saw. Waaw.
Ak suufu saw faw, waaye su ñaari suuf mu dañ koy boole ba pare après rek mu nekk benn rek. Nga weer ko ba mu wow rek.
Ba pare nga bala ko tàgg mi yëpp jaxase.
Jaxase.
Nga comp sangu. Xam-xam bu ñuul la, Seex.
Bayre la.
Xam nga du bayre de. Loolu pour ku munul am góor, gis góor dégg alxayri la.
Muy góor ak jigéen.
Tuddee bayre daal, maanaam ku bëgg am jëkkër wala bëgg am jabar.
Ok.
Loolu la daal.
Dégg ngeen ko, mais li ma bëgg a xam mooy fas bi, c'est forcé nga am ñaari fas, bu góor bu jigéen, wala bu amee ñaari góor wala ñaari jigéen?
Ah, góor jigéen.
Ah, nit ki mën naa dem fan yow fas yi rek mu jël temps xool bu fas yi waree saw rek.
Am na bërëb yoo xamante ne fas bu góor kese fay yeew, am bërëb yoo xamante ne fas bu jigéen kese fay yeew.
Ok. Am tàgg moom boo demee ci àll bi am ko.
Waaw.
Tàgg mooy li mel ne njàmpe ñax yi rek ngeen comprendre.
Tàgg du tàgg de, tàgg bari na si àll bi de, Seex, yu bokkut de. Waaw, ay tàggu ngóotóot ak tàggum segal ak tàggum nangam ramatoog lépp am de.
Mais léegi lii lépp ku bëgg nag nga defal ko ko moom, bagage yooyu fekk na am nga ko ba pare.
Yooyu am naa ko, mi ngi fële, am naa si am pagaay.
Waaw, jeex na.
Yooyu.
Parce que balaa ngay jaawale affaire yi leneen di la ci fekk, ñëwal ci Cheikh nga wax ak moom, numéro yaa ngi ci écran bi. Bindal lii, dama la koy joxaat: 78 397 65 93, 78 397 65 93. Cheikh borom produit, Cheikh Konté, dégg ngeen xam-xam yu ñàng yi mu yor, jël tàgg meeg yooyu boole koog saw mi sangoo ko rek. Mais bu ci mayee keneen mu sangu nag day am avantage.
Waaw, comme si jox koy, macha Allah.
Macha Allah. Nga dis ko soxla.
Ay góor kay am pagaade lañ ñëw, farata tax leen jóg. Xanaa nag nga bañ leen a bëgg ak yooyu noonu.
Nga bañ leen a bëgg.
Farata leen tax a jóg. Nit ki da nga koy ñaanal, am na ko ma defal ay jamono yu mel noonu. Dama ko mujj mere sax. Billaay, da nga leen ñaanal kat ñu gis ñaan gi ñëw de.
Waaw.
Ñu toog di choisir rek nangam ak nangam.
Ah, di kii jéem a dof dof.
Waaw.
Bàyyi leen fa ba ñàkk. Cheikh borom produit yu baax yi, léegi gis nañ ni nga waxee ci lii. Léegi nag ku nekk kaso bëgg fa génn ak ku nar a dugal kaso nga bañ mu bañ a dugg, bëgg kaaraange boo xam ne du dugg, kooku loo ko mënal?
Loolu Cheikh, waaye li si njëkk li ñuy wax rek mooy nit ki na jub ba pare.
Na jub ba pare.
Génne nit si kaso moo gën a metti. Nit ki bu duggee si kaso.
Waaw.
Billahi wallahi wa taala, li ma koy jox bu demee ci moom.
Bu demee ci moom.
Barke alquran mu génn.
Mu génn.
Billahi wallahi, moo gën a naan ndox, moo gën a yomb.
Kon mën a déggee Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko génne leen ci kaso buñ ko defoon mën nga.
Cheikh, xam-xam dafa am de. Cheikh, Yàlla li mu wàccee si àddina bi, nit ki xam ak ñàkk xam kese fi nekk, Cheikh. Nit ki nag des fois dana wax loo xamante ni méngoo na xam-xam, mu toog wax.
Waaw.
Fekk la mu wax ni nit ki mën naa ñëw, bu ñëwee dara du fa fekk, lekkati kese la fa fekk. Cheikh, lépp lu mu la wax ne fii mën nañ ko ak lu ma waxul rek, xamal ne mu ngi fi, te buñ ko defee nit ñi.
Mais lii ma la wax ni lii nga def nii ci nit yëpp lay valable, maanaam ku nekk kaso Sonko bu ko lekkoon wala Diomaye Faye lekk ko day génn.
Ku weex ak Ku man Sonko intéressé wu ma, Diomaye Faye intéressé wu ma, Macky Sall intéressé wu ma. Doomu aadama nga am jafe-jafe nekk ci kaso.
Waaw.
Loolu say mbokk ñëw ñu defal ko defal ko ni ñu la koy waxee.
Waaw.
Mu jox nga fexe moom mu lekk ci.
Mu lekk ci.
Wala nga def ko ci laax mu fexe mu lekk wala ci ndox. Am barke alquran ak Yàlla bu ma àggalee émission bi may wax. Defal naa ko nit asalem.
Waaw.
Mu def ko ci ndox, turu nit kese si nekk de, benn tur moo si ak tur yaayam de.
Waaw.
Ña sa naanaale, barke alquran dañ leen bàyyi ak ma ñàkk sama ndey du
Ñëpp a génn. Dégg ngeen ko kon, waaye yéen patriotes yi partagé leen Patriotes yi ndax Ousmane Sonko ñëw ah.
Macha Allah, du caaxaan de. Billahi
ak Diomaye ñu génn léegi kon dégg ngeen ko bu baax a baax, Cheikh borom produit.
Yàlla xam na ko.
Ah, mais lekk bi Garde yi mënuñu ko téye wala.
Billahi. Ak ñeneen nag, non non, loolu nit ki ne say mbokk am nañ droit indi la lekk de.
Waaw, te loolu da nga koy suy ci lekk wala.
Loolu xoolal, bu la neex nga def ko ndox ba pare nga sotti ko si laax wala si Si ndox wala parce que bu jël Evian boo ko jëlee, xam nga bind yi feutre yi day xaw a bula tuuti.
Ci laax. Mu lekk. Waaw.
Boo ko defee ci ndox nga def si tuuti ci Evian bi, day xaw a nuru Evian bi.
Waaw.
Doo ba xam ne am na gaal, am na dara quoi.
Ok.
Day xaw a bula, xaw a clair nii rek. Comprendre nga?
Waaw.
Xam nga mën nañ ko def si lu bari loo xamante Cheikh jëru ko, loolu du caaxaan Cheikh, loolu.
Ah, dégg ngeen ko kon daal luy génne Ousmane Sonko kaso ak Bassirou Diomaye Faye ak ñoom Hannibal Djim ak ñoom Cheikh Omar Diagne ak Karim Xrum Xax, kon daal lépp luy génne kii nga xam ne que ñi ngi ci kaso bi rek.
Loolu secret la ma xana la. Xam naa borom xam-xam bi ñu déggee la ma xana dinañ xam ne Waaye nag la ma xana dafa bëri ay secret.
Nen kii mu génn La ma xana jaxana. Ay secret la.
La ma xana jaxada am ñu la ma xana jaxadin. Xam nga dafa am ay doom.
Waaw, jatal tuuti ma dégg, jatal sax jat dafa may neex quoi, daal ma tuuti ñamal waay.
Bismillahi jiifee jaafee caméra sakka jinne sakata jinne folo ndiki jinne sele ndiki jinne alamur alamu burus roktik maak kobito koma kobito birun barun basarun bas bas boccet boccet sayre mayre kosore kosore Ahmed xaax yaa ayyuha rasulun balligh ma unzila ilaykum min rabbikum suqum nuqum cus nuqum suqum cus.
Kër Rasulullah jat yi alxuraan dafa duggaale ci biir sax.
Waa, xam nga jat.
Waaw.
Ñu si bëri pël yi ñoo ko kii.
Waaw.
Te dañuy xaw a yàqa boo dégg ñaan salaali Muhammad wala Ali Muhammad mooy salallahu ala Muhammadin.
Sakka Sallallahu
Ñu naan salaali Muhammad wala ali Muhammad wa ala ali Muhammad wa ala alihi.
Wa ala alihi.
Cheikh, dañu yàgg ci xam-xam de, dañoo waxul rek.
Xam-xam am na. Barke Rasulullah, Cheikh borom produit yu baax yi, gëstu rek am solo. Cheikh, damay génnaat après dinaa ñëwaat, mais xaaral ma dugg ci mbirum élection yi tamit. Élection yi maanaam candidat bu bëgg bu ni wàññi nga bañ am gàcce, bëgg bayra boo xam ne que campagne bi da ngay yëngatu. Élection yi tamit bu ni tudd sa tur dañ ciy limaale lu bari lu neex, duñ la limal ay zéro, Ku teel a ñëw ci yow nii mën na ci dara?
Cheikh, man nit buy def concours, xam nga naka élection xeetu concours la ba tey.
Xeetu concours, xëccoo la ba
Mais nag am na beneen façon boo koy liggéeyee. Mën naa si wax secret yoo xam ne dañ koy day dox si wàllu concours.
Wàllu concours.
Mais concours dafa bëri ay façon. Mais nag nit ki concours it mën na nekk beneen façon nit boo xamante ni mën na am lu ko gàllankoor.
Lu ko gàllankoor.
Loolu mën nay di ko xaaree ci loo xamante ni moom la gën a bëgg.
Mu koy bëgg.
Pour mu fakkasal ko.
Mu fakkasal ko, ok.
Su boobaa nga dama dañ maa liggéey, fekk kenn liggéeyu la.
Fekk kenn
Fekk la nga àndal loo xamante ni xamuloo rawaan sarax bu mu bëgg, yaa ngi génne saraxi milliard, saraxi million. Dool munu ko faalewut loolu.
Faalewul loolu.
Fekk xëy na boo génne woon benn juróom-ñaari mbuusu nangam wala juróom-ñaari nangam.
Juróom-ñaari mbuusi ndox wala Juróom-ñaari mbuusi soow wala juróom-ñaari miskit wala nangam.
Affaire réglé wu. Exemple la rek.
Exemple.
Man sarax yooyu dama ko sarax sax yooyu ay soow ak yooyu noonu.
Doo ko saraxe, Ah, bokkoo ci.
Waaw, maanaam du sarax yi, du sarax yi nit ñi ko def nag, wax dëgg Yàlla, ñenn ñi quoi.
Da ngaa bëgg daal kii di sarax daal bu jëlee sarax bi bëgg daal.
Baax na sarax yooyu Mais saraxu rawxaan nekkut ci ay soow ak nangam yooyu quoi, leneen la daal, wax dëgg Yàlla. Xam nga ku nekk sa xam-xam, waaye mi ngi noonu daal.
Mais élection la man loolu ku ci teel a ñëw mën na ci am dara maanaam.
Ah, man de wax dëgg Yàlla, képp ku ñëw si man nga ne man nangam laa def nii, ma bëgg si am résultat nangam. Comprendre nga, yaay wax li nga bëgg.
Li nga bëgg.
Ñu xam kii si li muy bëgg nii, lii lañ ko si bëgg a ñaanal. Ma la sa tur dëggantaan, sa turu ndey dëggantaan ak santam. Xool say mbir nangam ak nangam, yoon ba ma la awale boo fa awee. Li ngay sàkku da nga koy jot.
Li nga sànku da nga
Amul ku Yàlla gi te dana defal kaaraange goo xamante ne nii nit mënu laa gàllankoor.
Nit mënu laa gàllankoor.
Naa la xamal élection dana bëri ay kii ñoo xamante ni maanaam ay téq-téq doomu aadama daal maanaam. Parce que nit ngay concours dara, kii di concours dara, kii di concours dara. Ah, am na ñoo xam ne yow mi concours maanaam dañ lay fexee liggéey.
Jeex na, élection yi ko jàpp moo ci ëpp sens ci candidat yi?
Pour nga bañ- Waaw, xam nga nag man Cheikh, wàllu élection yi bëgguma ko ëpp sens yooyu, waaye xëy na man li ma gis su ma ko doon wax.
Ëpp sens waxuma la koy
Billaay danañ ma tam nangam ak nangam.
Mais Junjal ma rek, junjal ma rek.
Maanaam xëy
Junjal ma rek, junj.
Cheikh, du junj sax, waaye lu ñu Yàlla wan la. Te Yàlla bu la wanee rek, bëggul ngay nettali.
Bëggul ngay nettali.
Képp koo gis Yàlla daf koy wan ay mbir ciy gént.
Ciy gént.
Gént Yàlla message bi muy jàlle la si doomu aadama. Nit ki xam ko ak mu ñàkk koo xam. Gént day wax ak yow, sunu borom mooy wax ak yow. Sunu borom léegi léegoo léegi mu tànn ay doomu aadama, xamal ko li xew ci réew mi. Wan ko image yi nangam sangam. Bis nangam sangam sangam, wan ko ay mbir. Yow bu dee borom mbir nga wala borom baatin nga, da ngay xam li xew.
Da ngay xam li xew.
Da ngay dégg ña ay nangam sangam dana am ak yooyu, dëgg la, am na ñu, mais am ñoo xamante ne dañ ci boole tappale moo tax.
Dañ ci boole
Xam nañ ni loolu am na, dëgg la. Nit wax ne nangam sangam day am parce que ay jamono da nga toog ne ah, at mi kat nangam ak sangam. Comprendre nga? Loolu xam-xam bu existe la, mais dafa am ñu fi ñëw tamit jël lu mel noonu copier ko.
Copier
di ci waxaane ah, accident day am.
Accident am.
Ay tuux doon la ñuy wax.
Di tiital nit ñi, waaw.
Comprendre nga? Fekk dëgg la, parce que chaque jour accident am, man day am.
Fépp lay am koy.
Man xam naa loo xam ne su ma ko waxoon, su ma xëyee suba loolu am, billahi wallahi taala, fii day fees te xam ne damaa noppi. Ruus naa ko wax, ragal naa koo wax. Te lu rëy la fii Sénégal. Te balaa yàgg loolu di ngeen ko dégg.
Junjël, junjël ñu xam.
Du ma junj, Seex. Kilifa la di doon.
Kilifa.
Xam nga bëgguma dugg si yooyu sax, xam nga leneen la daal, macha Allah.
Ah, kilifa lan day dëddu?
Cheikh, ñi jàll si émission bi ñu wax xam-xam ay garab ak yooyu.
Waaw, kilifa guy dëddu wala
ñu àggale kii bi daal.
Waa léegi àggaleel fi nga doon wax ci élection. Waa léegi li ma la laajoon ci élection retourné naa ñëwaat. Kon moo koo xam ne jàpp nga ne am na sens ak koo xam ne Mu am.
Élection dañuy ñaan Yàlla mu am ba pare. Waaw, dañuy ñaan Yàlla mu am. Te it ñuy ñaan Yàlla jàmm am ci réew mi.
Jàmm am ci réew
Te wax dëgg Yàlla, képp ka nga xamante ni am nga doom, nga gën a bàyyi xel sa doom.
farlu Pour
Boo leen mënee utali kaaraange, nga utal leen kaaraange. Boo leen mënee defali sarax, nga defal leen sarax bu fekkee xam nga seen saraxi rawaan. Boo ko xamut it nga sàkk sarax te Yàlla rek tax.
Te Yàlla rek tax.
Waaw. Sarax dafa bëri ay façon.
Waaw.
Mën ngaa sàkk sarax te Yàlla rek tax, Yàlla musal la, Yàlla mën naa nangu loola.
Mën naa nangu loolu.
Comme parce que sax dafa bëri ay façon ni muy doxee.
Damuy doxee.
Comprendre nga? Bokkut ak saraxu aajo sàngam wala saraxu koo xam ne dafa nekk ci fi sarax sàngam war a génn nangam, dafa bëri façon daal. Exemple, comprendre nga? Ñu tënk ko.
Waaw.
Comprendre nga? Nit ki daal dañuy gën a jug seeni doom.
Waaw.
Utal leen kaaraange.
Wutal leen kaaraange.
Parce que ah, doy na waar lool. Man de wax dëgg Yàlla moom, fii ba février moom Touba moom xam naa képp ku may kii fag may fekk bu soobee Yàlla moom. Incha Allah rabbi. Waaw.
Fii ba février.
Incha Allah rabbi daal.
Dégg ngeen ko, fii ba février di jeex. Dégg ngeen ko kon Cheikh borom produit li mu wax. Kon daal Touba ëpp sécurité dafa mel ne.
Maanaam àdduna bi sax mën ngaa dem Touba sax. Xëy na Yàlla bu dee dafa na ma dara ci yow day am foofu, macha Allah, wala Maanaam xam nga am na yoo xamante ni samay wax.
Mais Dakar daal am na risque daal moom.
Borom xel yi, man borom xel yi laa wax, waxuma ak dof yi.
Waaw, waxoo ak dof yi.
Tooguma fi naa ay lii mooy xew ak nangam ak nangam, man dama war sax di wax yooyu.
Jeex na.
Xam nga ñun dañu xam lu bari ne pat.
Mais élection yi bu amee après dina leer wala du leer?
Cheikh, nañ génn ci loolu rek balaa gars yi di ñu vaar te ñun wax dëgg Yàlla bëgguñu buzz.
Bëggoo buzz, nekko ci yooyu.
Nekkuñ ci yooyu.
Cheikh, Ñu ñëw nag ci comme waxtu baa ngi ñu dab, ma ñëw, da nga am ndomb goo yor.
wax dëgg Yàlla.
Ndomb gi waroon nga ma ko sax, ndomb gi lu mu wundu ci njariñ?
Ndombali mooy lépp. Ba baax na sax si wàllu élection yooyu noonu. Ba mel ni mi ngeen foofu.
Mii nii ndomb.
Ndombali ndomba gii la.
Yeneen yu may seen nag, waaw.
Lii képp kuy uti dara. Lii Xam-xam bu ñuul la.
Kuy uti dara. Kukk.
Ay sunguf yu garaaw moo nekk ci biir ñu ak ay bagages yoo xamante ni moom lañ ko ëwaale.
Ñaata gaw la?
Lii 12 gaw la.
12 gaw. Toolul da ël.
12.
Ah, léegi damay dégg ñaan ndongo gi 11 gaw ak 13 ak nangam bii toolul la.
Waaw, des fois am na ay 20 nangami gaw.
Ok, waaw.
Des fois nga am dama ay ñaari gaw, benn gaw, juróom-ñaar. Waaw, yooyu ku nekk ak sa kii rek. Dafa bëri.
Bi àggale nga ne ci njëriñ yi. li ci nekk sunguf yi, Lépp looy sàkku.
Lii lépp looy sàkku. Billahi boo ko takkee wut ko.
Boo ko takkee wut ko.
Su ma ko tegoon fii nii fële.
Waaw.
Client ñëw fi.
Waaw.
Mën na bëri ay ndomba yu fa nekk.
Waaw.
Bii dana ma bii mën na koo laajte. Parce que bayre bi ci nekk moo tax.
Bayre bi ci nekk.
Duy caaxaan. Billahi wallahi wa taala.
Waaw, parce que am na yu nekk ci ginnaaw, mais moom dafa mel ne moo leen gën a rafet sax quoi.
Xam nga.
Moom waaw.
Lii beneen affaire la daal.
Lu ko yàq bu ko nit ki amee?
Lii dara yàqu ko see. Xanaa mu réer rek.
Dara yàqu.
Loolu donc.
Mu réer.
Mu réer rek.
Kon dégg ngeen ko, kon ndomba bu baax a baax. Da nga yor tamit beneen mbir muy jaaro.
Fépp foo ko takkee it.
Foo ko takkee, waaw.
Maanaam nga dem ci mbooloo yaa fay gën a ràññeeku.
Yaa fay gën a ràññee.
Billahi wallahi wa taala.
Kon ndomba gi am na bayra ba am na kaaraange.
Non, amul kaaraange.
Amul kaaraange, bayre rek.
Moo tax te loolu kaaraange beneen façon la.
Kon lii maanaam candidat bu ko am di ko campagne da lay gën a yokku.
Candidat ak Mamadou Ndiaye ak Tafa Ndiaye ak Astou Diop a ci yem. Man faalewu ma kuy candidat, faalewu ma.
Ay Anta Babacar Ngom ak
Man nga am soxla ñëw si man laa yemale, faalewu ma ministre, faalewu ma président.
Faale woo député, faale woo footballeur, faale woo sa bopp nga gëm. Jeex na. Cheikh borom produit yu baax yi, kon dégg ngeen li mu wax bu baax a baax. Jaaro tamit da nga ko yor, jaaro bi lu mu wund ci njëriñ?
Jaaro Cheikh bari na ay façon yi ma ciy liggéey. Wax dëgg Yàlla, bu fekkee ci ubbiku.
Ubbiku.
Ba ci ñi def commerce aussi am na si loo xamante ni si jaaro.
Si jaaro.
Dama ko ciy liggéey. Wala ku bëgg yenn façon bayre yi.
Bayre yi.
Mën nañ ko liggéey def ko si jaaro. Xam nga, macha Allah daal, wax dëgg Yàlla daal, wax dëgg Yàlla li ñu ci mën a liggéey bari na.
Bu ko takkee daal Dina yëg ne mi ngi yokk daal.
Wax dëgg Yàlla, wallaahi dina yëg ne mi ngi yokk daal, te lu yéeme la c'est xam-xam dafa am daal.
Dafa am.
Xam-xam dafa am daal, xaw ma ku koy laam laamee, waaye xam-xam dafa am daal, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah.
Macha Allah.
Cheikh, jabet nag kum daal loo man ci moom jabet?
Jabet bu dee bi def góom wala?
Jabet bu mu mën doon bu def góom ak ku nar a dagg tànk bi ak ah.
Dama koy dindi ba mu set wicc. Dama koy dindi ba mu set wicc wicc wicc.
Ba mu set wicc.
Walla xam na ko, nee nañ am na ñu ma dégg ñu ne am na ñu ne Am na ñu ne jabet kenn mënu koo faj.
Day dégg ñu naan pancréas bu yàqu kenn mënu ko defaraat, jabet kenn mënu ko faj. Waaw.
Tension kenn mënu koo faj. Ay waxi tappale rek.
Wax tappale la.
Yàlla dina teg feebar nit te du am lu ko saafara. Garabu Yàlla yi mu bind ci àddina yëpp lu muy jariñ?
Yàlla Jëriñoo ko rek.
Yàlla dëkkañ fi ay mbirum, ay secret. Yàlla wàccu naa la kat Muudu Njaay demal faju fi.
Déedéet.
Yàlla def ay mbir fenn. Facca ji nag bari na. Ñi mbubboo bari na.
Waaw.
Képp ku am jabet seex.
Waaw.
Wala jabet bi def góom.
Waaw.
Boo ñëwee ma faj la ba mu deñ ci yow.
Ba mu wér péng, dégg ngeen ko.
Billaahi.
Kon ku papaam am jabet wala yaayam am jabet wala mbokkam am jabet wala ñu naan dañuy dagg tànk bi, loolu daf fiy jeex, surtout dagg tànk.
Macha Allah. Waa dagg tànk am na fu muy toll. Su boobaa feebar bi jeex na ci moom.
Jeex na ci moom, ah.
Waaw.
Ok.
Bu fekkee
Bu dee yeex naa ñëw daal mënatoo ci dara.
Waaw, ça dépend su ma gisee feebar bi la. Bu ma gisee tànk bi, xam naa ñoom seen tànk fii koppati ko ba wala jàll mar d'Italie.
Mara détaillé.
Xam nga.
Xam naa li nga wax.
Comprendre na, su boobaa am na xam ne fu muy toll moom dagg tànk rek moo fa kii.
Moo fi sës.
Mais am na fu muy toll nag mu kii comme dagg kii fa macha Allah, mais def na góom.
Waaw.
Mën naa yaa góom bi mën naa ron yaatu nii ak yooyu wala nu kii bi rek.
Mais du dara.
Waaw, mais mën naa dox ay kii yam, mais am na kii même muy metteeg.
Waaw.
Di def ay matt ak yooyu noonu. Yëpp dañ koy vider ndox mi, dindi ndox mi kii ba mu set.
Ba mu set.
Garab yi la jox mooy vider ndox mi.
Mooy vider ndox mi.
Da koy dindi matt matt yi, matt matt yi mooy day jam ay yooyu.
Day jam.
Am na ku ma fajoon fii ni def naa fa mi ngi sama TikTok boo gisee. Xam nga góom la amoon boo xamante ni mooy loolu.
Macha Allah, gis naa. Macha Allah.
Mi ngi noonu daal
Kon dégg ngeen jabet ak tension yëpp, kon da nga koy faj ba mu wér péng.
Tension Tension bu def ay 17 ak bu ëpp daal.
Tension bu yéeg ak buy wàcc yëpp.
Képp ka xam da nga am tension, maanaam feebar yu bari Cheikh.
Waaw.
Mbirum seytaane la, mbirum rab la.
Da ci rax.
Am na hôpitaux yoo xamante ni boo fa demoon, ña fa tëdd ëpp na ay weer ña nga fa. Médecin dañoo faja faja faj bay bëgg a dee, gisuñu dara.
Gisuñu dara.
Pourtant am na la leen jàpp. La leen jàpp médecin du ko gis. Xamu ko.
Afrique la nekk billahi.
Ñu bari ñu naan ay korte moo leen jàpp, kenn kortu leen, ay rab ñoo leen tëral fa ñu nekk.
Ay rabo leen fa tëral.
Dafa bëri ay détails yoo xamante ne nekkul mais nit ñi leen dañ laa liggéey lañ bëgg di dégg du si baree baree bëri.
Jeex na.
Liggéey am na, dëgg la, am na ñu ñuy liggéey. Am na ñu ñuy liggéey.
Am ñu ñuy liggéey te liggéey bi du jàpp.
Mais ñu si bari ñu kenn liggéey leen, ay rab ñoo leen jàpp.
Ay rabo leen jàpp.
Dafa bëri ay détails yu si nekk yoo xamante ni
Kon mais tension daal yow bu yéeg ak buy wàcc yëpp mën nga ko rek.
Cheikh, tension bu normal.
Bu normal.
Nit ki mu la joxee benn garab. Am na si koo xamante ne faj naa ko, yaakaar naa ban dëkk la nekk.
Belgique xaw ma. Su ma jumut Belgique daal. Non, Canada wala Belgique daal, su ma jum benn si. Jabaram tubaab bu ñuul la. Tension dafa tëwoon a wàcc, billahi, mu jaaxal médecin yi foofu. Ma defaral ko garab, yónnee ko ko par GP, mu jot ci, utiliser ko, dane ko Afrique ndekete am na lii.
Am na lii, billahi. Moo tax toog di critiquer rek, Tektal li mooy njëriñ.
Maanaam xam-xam daal, sëñ bi.
Xam daal mi ngi fépp.
Macha Allah daal, wax dëgg
Léegi sëñ Cheikh, prostate nag loo ci man, feebar boo xam dañ naan mag ñi la, léegi ndaw ñi mën a ji commencé jël seen wàll.
Day dal ndaw ñi it léegi. Wax dëgg Yàlla, lu mu ci mënti doon, ku mu dal, dañ lay faj ba mu wér.
Signe prostate nu mel, nga tënkal ñu ko.
Waaw, mooy bu dee ndeysaan paa yi ñoom sax bu ñëwee, xëy na su ma xoolee sax mën naa la may garab gi.
Mën nga leen ko may.
Mën nañoo saw seen tubay. Nga may xam nga rek wax yooyu teggi ne wut daal.
Am na Président de la république bu ma gisoon sax mu mel lu saw tubay ji sax.
Yooyu xam ne sax yooyu teggi ne wut daal di ak mag ñi daal, xam nga. Waaye daal prostate xam nañ ko ñoom ñi mu dal, képp ku mu dal, wax dëgg Yàlla. Am na si ñoo xam ne si àgg si opéré ko.
Dañuy àgg ci
Te man ku ma xam si rek jërut nga koy opéré.
Jërul nga ko opéré.
Waaw.
Mais ku ko amul bëgg ci mucc à vie, mën nga ko fexe ba du
Xam nga Sénégal, africain buggul prévention la, xaw ma lañ koy wax.
Prévention, waaw, du ko xamuñu ko.
Buggul fagaru.
Bëggul fagaru.
Moom dañuy bëgg a bàyyi ba waaj a dee ñu doog a faju, ñoom loolu lañ gëm.
Ok.
Bugguñ ah dara dalu kat, du ma naan garab sàngam. Comprendre nga? Fa loolu dalee ba pare ñu doog a warul leen di faj.
Mi noonu.
Mi ngi mel ni ko am hémorroïde rek.
Ah, hémorroïde.
Hémorroïde bi Xam nga fii ak tërul la ak yooyu noonu ngay doog a jóg.
fii tërul la doo jóg.
Waaye ba muy def effet di manifesté wu kat, xam nga def ay ballonnement nangam ak nangam. Mu dikkee la colopathie ak yooyu yëpp fajoo nga bàyyi ko ba mu àgg ci beneen dimension. Nga doog a jóg yooyu.
Nga doog a jóg.
Hémorroïde, képp koy faj hémorroïde.
Waaw.
Moo xam bi génn def ay deret ak. Dama koy dindi ba mu set wicc seex.
Ba mu set wicc.
Wallahi la Moo xam hémorroïde interne wala externe.
Jeex na kon.
Dama yor garab yoo xamante yooyu yëpp seex.
ni ba mu set wicc, hémorroïde Siti tamit noonu.
Yooyu jox jërut ay débat, ay hémorroïde na ko jërut sa débat.
Yooyu moom bu ne borom produit rek mooy kii.
Yooyu.
Léegi nag ngóor a nag góor buy gaaw a yegg, ku mënul dara, ku awra bi mel luy gën a tuuti, ku bégul ci sëyam daal.
Bu dee wàllu awra buy tuuti, bu fekkee day dellu, loolu liggéey dana ko def.
Liggéey dina ko def.
Hémorroïde dana ko def.
Hémorroïde dina ko def.
Seere bu bari.
Seere bu bari.
Hémorroïde interne. Da koy def, muy di def sa awra di dellu.
Di dellu.
Am na si ñoo xamante ne jigéen ba ñu tëddee dafa ñoo yor rawaan yoo xam ne rawaan yu bon lañu, da koy def.
Da koy def.
Léegoo-léegi nga tim jigéen ñoo xam ne sa awra du jóg.
Du jóg, ok.
Bu boobaa nga damaa takk, dañ maa takk xala, fekk kenn takku la xala.
Ok, dafa am jigéen ñu mel noonu daal.
Léegoo-léegi tamit nit ki ñoom it des fois ñoom seen bopp. Am góor ñoo xamante ni dañoo yor ay mbiri bagage.
Mbiri bagage, ah.
Buñ bëggoon jigéen gi bëgg exemple ñu takk ko. Ñu dem war a sëy ak moom. Dëgg la, des fois dina am si tuuti affaire psychologie lañ koy wax, xaw ma yooyu noonu. Mais ñu bari loolu lañ loolu kii, mais loolu man 1% laa ko jàppe rek.
1% nga ko jàppe.
Mais ñeneen ñi mi dal ñëpp, takk xalam mi ngi ci.
Takk xalam mi ngi ci.
Boroomi rab mi ngi ci.
Boroomi rab mi ngi ci.
Waaw. Moo xam soit ki ngay tëddee. Bu dee sa jabar ji ngay tëddee moom mu am rab bu bon. Wala soit am na si ñoo xamante ne sax seeni jabar sax ñoo xamante ne dañu bëgg tëddee ñuy bañ.
Jeex na.
Di la ko aaye.
Dinañ ko aaye.
Loolu moom boroomi nangam la.
Boroomi rab la.
Du rab sax, leneen la.
Borom bagage la quoi, leneen la. Kon dégg ngeen ko. Léegi nag yokk awra tamit bi nga xam ne que moom Siiw ci, waaw.
Yokk awra, Cheikh. Boo bëggee dégg dëgg, bu baax bi.
Bu baax bi.
Ci man la nekk.
Ci kii.
Sénégal ñu fi dégg yokk awra.
comme Copie bi, maanaam kii bi, vrai bi daal fii la nekk.
Vrai bi, def gis bi daal.
Waaw.
Def gis résultat bi fii la nekk. Def gis résultat.
Yokk awra ñaata fan résultat?
Une semaine nga koy utiliser mu commencé gis, maanaam bis bi ko commencé utiliser, mu ngay commencé gis ay résultats.
Di diw rek.
Bis tey exemple bu dee àjjuma nga ko commencé, balaa àjjuma bi ñëw ngay commencé gis résultat, nga xam ne kat li ngay diw nii kat mi ngi def effet.
Mi ngi def effet.
Nga gën a continuer, nga gën a gis résultat.
Nga gën a continuer nga def résultat, heure boo doyalee bàyyi.
Bu dee awra bu dul jóg nag, impuissance, dama koy faj.
Da nga koy faj awra bu dul jóg.
Da nga may leeral man da ngaa bëgg a yokk awra.
Waaw.
Wala sa awra moo jógatut.
Dégg nga ko, maanaam awra bu
Wala awra bi day dellu, yow yaa may leeral, yow yaay faju kat, sa awra day dellu, Nga ne sama awra day dellu.
Kii faju.
Wala li nga bëgg daal nga wax ko.
Waaw, nee na daal da ngay wax ne sa awra day dellu.
Waaw.
Wala du jóg, wala du dëgër, wala du def liggéeyam, wala day def combat bu gàtt wala bu gudd. Bu ci doon rek.
Am ñoo xam ne dama bëgg garabu kàttan, fekk ñoom dañoo tële.
Dina tële.
Léegi boo ko joxee garabu kàttan léegi exemple fekk ku tële la, léegi fekk yow xam nga rek ñoo ñoo war a leer nit ñi daal li ñu bëgg a faju daal.
Yàq garab Jeex na.
Moo tax man dafa xaw a compliqué ba ma wax dama lay leer ndax nangam la wala nangam wala nangam.
Tey am na ñoo xam ne Daal ci digg bi.
Damay kii daal. Waaye ñoom dañuy dimbali nag ñëw wax li leen dal daal, ñu jàppale leen ci daal.
Jeex na. Gagné temps, dégg ngeen ko, léegi ngeen wax lii leen dal bu baax a baax.
Pour mën a gagné temps bi.
Léegi jigéen bu dul yëg bànneex sëy nag?
Waa jigéen bu dul yëg bànneexu sëy it, loolu it rab dina ko def lu bari, wax dëgg Yàlla. Waaw, lu baree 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 bari, 99,9% bi rab moo koy def. Wax dëgg Yàlla. Waaw, mais it loolu it nit ki bu ñëwee it, wax dëgg Yàlla, ñu dimbali ko macha Allah ci ay garab daal yu muy utiliser.
Léegi ku rab jàpp Ba mënul wax. Ba mel ni lu muuma, kooku mën nga koo lijjanti situation?
Bu baax. Loolu wax loolu naa si ay nit ñoo xamante ne nii rab moo leen jàpp, ñu gëj a wax. Waxuma nag ku muuma nag.
Waaw, waxul ku Waaw, waxul ku musul wax.
waxuma nag ku musut wax. Am na si xale yoo xamante ne bu ñu juddoo waxuñu, am na leneen lu ma leen liggéeyal.
Am na loo leen liggéeyal.
Waaw, xale yi judd mënuñoo wax toll wala toll ci wax. Waxuñ, wax bi leerut ak yooyu noonu. Loolu am na leneen spécial liggéeyam. Bu dee nag koo xamante ni mag la, ku toll ni man ak wala ku ma mag ak wala ku ma xam man sax mag naa ko yooyu. Xam nga mu daan wax di wax normal.
Boo waxatul.
Ñëw fekk rab yee koy téye. Xam nga ba wax gi mënatut a wax yi, day noppi. Day noppi rek mel ni ku muma léegi. Kooku bu ñëwee damay jat li may jat rek. Boo nekkaa diw mu ne ah. Billaay wala wax la naa Seex ay nit yow Seex.
Non, xam-xam am na, mais man dama am ku am lu war a man 20 at yu tegal. Mais waxagul ba léegi ni kooku mënoo ci dara.
Maanaam daf ko judd waaye wala?
Waaw, bi mu juddoo ba léegi waxul daal.
Musul wax.
Musul wax.
Muumawul.
Mu waaw, mu
Maa muuma la daal. Musul wax, Munul wax ay wax yu ndaw wala ay yaay wala yooyu.
musul wax daal. Munul wax dara mais Ay waajuram li ñu ko gën a jàppe moom rab lañ ko fooge moom.
Waaw, moo tax damay laaj rek après bu kiyee ma doog a jàll si tur bi ak santam ak yooyu.
Waaw.
Waaw, loolu après ba ma kiyee turam ak santam, damay xool tur bi.
Tur bi.
Xam lan moo téye, lan la si nekk, nangam ak sangam, nangam ak sangam.
Lan moo ci nekk. Ok, incha Allah, baax a baax a baax. Ah, sëñ Cheikh, waxtu beer yi dab balaa ñu kii, ku feebar am feebar xol loo ci man?
Cheikh, li ko commencé si karawu bopp.
Karaw bopp.
Ba ci wewu tànk.
Ba ci wewu tànk.
Bépp nekk, bépp fer bu nekk ci doomu aadama dama koy dindi. Cancer ak Cardiaque ak Asthme ak Sida fajuma ko, mënuma ko faj.
Cancer. Cardiaque. Sida. Waaw. Ok.
Xëy na ma am garab yu koy faj te xaw ma ko.
Te xamoo ko, ok.
Waaw, am nañu ma si woo des fois ay léegi ku nekk Amérique ak ku nekk Espagne, ñaar ñooñu, ñaar nit moom. Kenn ki moom sax jëflante naa si yeneen garab. Waaye man fajuma ko.
Fajoo ko, ok.
Man xëy na ma am garab yi te xaw ma ko.
Waaw.
Hépatite B dama koy faj.
Hépatite B ba mu wér.
Faj naa si koo xamante ni plus de 15 ans mi ak moom. Gambien la, fii la ñëw toog.
Bég.
Mën naa la génne audioom, billahi mu toog.
Gëm naa
Barki alxuraan.
Mais barke Rasul, mais doo dogu ci man ma doon milliardaire nag. Lii la Yàlla may lépp nii, sama doon sa xarit.
Cheikh, Yàlla baax na.
Non, dama wax ma ñaanu bépp jullit ñi ma gën a doon jullit dañ koy ëppale ñaanu ber loxo laal.
Xam nga des fois Dëgg la, waaw. Léegoo léeg sax nit ki di nga ñaanu dara fekk gënul ci yow, xam nga. Loolu day am.
Ok.
Fekk mën nga ko xam léegi, dama Yàlla baal.
Baaxul.
Xam nga rek ñu noonu daal. Li si nekk dafa bëri.
Mais ñaanu Du grand milliard Tektal rawut.
Waaye incha Allah, xam nga mën nga bañ a am milliard sax, Tektal raw télé yi.
Waaw.
Xam nga li nga bëgg nga am ko te yorooy milliard.
Waaw.
Xam nga day am.
Xam naa li nga wax. Na sutura yi, soxla yi faju rek, sutura yi.
Soxla yi di faju, foo soxlaa, foo amee soxla léegi faj ko léegi.
Waaw.
Te mën nga bañ a am milliard.
Mënal ko léegi, waaw. Loolu laa bëgg de, parce que même bu ma waxee milliard sax dem tabaxi jàkka, xam nga moo tax boo gisee man parfois bu may dox sax du ma bëgg di yor xaalis.
Ñaan lu am na de.
Boo gisee koo yërëm nii léeg-léeg da ngay dem ba boo leen toppee yoo leen far yërëm quoi. Moo tax damay bëgg di doxantoo li tolloog li ma soxla rek façon yi, mais soxla naa mbir yi gën a xewale quoi.
Xewale, waaw, loolu xam-xam bi mi ngi fi Cheikh. Yow sa gaay yow sëriñ si, xam nga sëriñ si ne la bàddil rek.
Waay, moo tax ma ne leen sëriñ si te def leen mën naa doon milliardaire léegi. Tektal di am raw RMC daal. Ñu dem ci kaw ci kanam bu baax a baax. Cheikh, defe naa yin bëggoon a dugg dugg nañ ci yu bëri. Vraiment waxtu beenu dab nopp lan ki bëggoon a wax rek, nopp da nga koy def. Yow tubaab ba mu ne ngodd wala góor ba mu ne ngodd wala jigéen, loo ko wax mu sant mu def ko.
Billaay wala dama la bëgg a tegal ay audio, Cheikh. Xëy na sax dama bëgg a kii quoi.
Man gëm naa la ba xam lan moo tax.
Tubaab laa ko jàpp, tubaab daf koo baax.
Waaw. Barke Rasul.
Cheikh, billaay sant Yàlla rek. Xale bu jigéen la, France la nekk.
Waaw.
Billahi wala wa taala, macha Allah.
Moo tax ma ne la gëm naa kay.
Xam nga. Tubaab la nekk. Bi may message jooy sax def na ko.
Ndeysaan.
Yàlla xam na ko. Ak ma ñàkk sama ndey du caaxaan, macha Allah.
Macha Allah.
Ma ne ko bi ma ko xoolee kii bi diggante ak moom, ma ne ko nangam sangam nangam sangam. Génn sarax sangam. Nga fay ma sangam.
Waaw.
Ma ñaanal la ko.
Waaw.
Avant ñaan yi sax affaire yi pare sax appel yi bari. Te man su la su ma kiyee dama la xaw a so dama xaw a soof quoi. Maa ngi ci yow kay daa jar yàkkamti. Lu pareegut.
Wax dëgg Yàlla.
Ba mu pare ay 4 jours yooyu ma jox ko GP bi, après GP bi dem mu jot si. Mu utiliser ko na ah gisaguma dara de. Mais ko soxna utiliser rek. Barki alors dama toog ba si yàgg ay ree. Femme bi nu mu tuddati, Julde la tudd, mais bëgguma sax wax sant bi. Xam nga des fois kol sutura dafa baax daal, Seex.
Baax na, gëm naa.
Ay ree la def, ay ree la bu njëkk a vocal. Ñeneen ñu bokkut ak ñoom ah. Wala ak ñeneen ñu bokkut kii tubaab la, tubaab la, tubaab la.
Macha Allah,
Tubaab bi nee na ñoom ñaar ñoo bokk fi ñuy liggéeyee. Ñoom ñaar ñoo bokk fi ñuy liggéey, mais comme duñ gisante nii, comme ñoo bokk fi ñuy liggéeyee.
Waaw.
Après na si kii bi nag bi mu wàccee da koo woo téléphone. Muy dafa jàppoon bopp bi tey, bopp bi di metteeg nanga, xam nga affaire yu bari daal. Fekk sëf naa ko fi yeeg def ay affaire ya, xam nga rek. Xam nga rek affaire yi moom mi ngi ne sëf yeeg yooyu. Xam nga.
Kon daal ma la déggee nopp yi ba mu budul jigéen ku ko nopp joueur bu ko def entraîneur am tamit entraîneur bi dañu ci déglu.
Maaleykum Cheikh, noo def? Mbaa yaa ngi si jàmm?
Yéen a ngi dégg.
Cheikh, Cheikh, kaay, am naa bonne nouvelle, am naa nouvelle bu neex bu ma lay annoncé.
Wala message yëpp moom la. Xam nga lu mat six, xam nga.
Waaye daal daa xëy si démb ñëw rek jàpp bopp bi.
Xam nga bëgguma si kii sax, sutura la daal.
Sutura la, xam naa.
Sutura la, waaye vocal yi yëpp moom la, xam nga, wax dëgg Yàlla.
Yéen a dégg kon man lii nag mooy sama
Xam nga bari nañ message yoo xamante ne bu ñu ko tegoon te duñ ko teg ci àddina, kon dëkk bi tas tas quoi.
Barke
Mais nag fii xam-xam moo fi ne, ku ñëw, ku la Yàlla nar a dimbali, bu dee ci faj la, bu dee ci leneen la, di Yàlla dina dimbali ñu am résultat.
Mais jafe ngaa jot nag.
Macha Allah, waa jafe ci xam nga, macha Allah, xëy na du dara.
Day xat, waaw.
Waaye xëy na ñi ñu soxla it bari na. Message yi bari na, mënoo tontanoo ñëpp. Nit ki jox la xaalisam, bu dee da nga war a génne sarax, bu dee fu mu war a dem, dama dem foofu defi ko fa. Bu dee garab bu mu war a uti ci àll la, dama taal sama oto aw ci péage bi dem wuti ko àll bu ma ko mën a amee, bu ma ko jeexalee. Comprendre nga? Maam nit ñi ma jox ko jox seen xaalis, man du ma tardel kenn.
Doo tardel kenn.
Lépp lu ma war looy dama koy def.
Ba mat sëkk, macha Allah.
Moo tax nag yow jotagoo ma, joxagoo ma sa xaalis, man nga maa bañ a jot xëy na yónni, parce que maa yow dara li yeeguñu.
Ok.
Comprendre nga?
Xas ba jox xaalisam moom dina ko.
Wax dëgg Yàlla, waaye en tout cas képp kuñ kii daal, ñun ñëpp lu ñuy wuy téléphone.
Ñëpp la ñu wuy.
Danañ jàpp nag, dëgg la.
Appel normal tamit dina la jot yëpp.
Appel normal yëpp. Même dama comprendre sama bopp, dama damay naajee du ma nelaw guddi. Comprendre nga?
Xam naa leen.
Muudu moo may dimbali, moom moo ma yor téléphone bi.
Moo yor téléphone.
Appel normal. Comprendre nga? Waaw, waaye bu fekkee da nga kii, mën nga baal vocal. Vocal moom boo ko bàyyee moom, fii ba gannaawaat ëllëg ak yooyu noonu mën naa kaa gis, incha Allah.
Jeex na kon, incha Allah, bu soobee Yàlla. Léegi ma ne nopp bi day valable ci jigéen, mais ab entraîneur yi dafay valable comme joueur buy bëgg neex entraîneur bi?
Non, loolu am na si nopp yoo xamante ne nii da nga koy sëlmoo nii. Bu dee entraîneur nga bëgg mu ne mu kii la. Daa am nooy bind nii rek. Def ko ci ndox. Nga sëlmoo ko. Bu dee day dox si góor ak góor, jigéen ak jigéen, góor ak jigéen yëpp. Xam nga lu bëree bëri, wala ngoro ku doon ngoro gi nii sax, kër goro yi neexu ñoom, neexuñ la daal ak yooyu noonu. Ñoom dañ la xaw a kiiwut daal.
Nga xaw leen soof, waaw.
Jël seen tu def ci. Boo leen jàkkaar dañ lay sopp force.
Dañ lay sopp.
Macha Allah.
Kon daal, kon Bamba Dieng, Pape Matar Sarr, Elimane Ndiaye, kon dégg ngeen Cheikh li mu wax, lii boo ko seulement rek Aliou Cissé moom da nga yónni ko mu dem sax.
Yooyu nag am na leneen loo xamante ni leneen la ci nit ki lu bokkut ak loolu. Loo xamante ni xëy na mën na nekk ak samp ci moom.
Samp, ok.
Samp, xam nga ñaan dafa bëri ay catégorie, ça dépend nit ki bu ñëwee kii ñaan lu kan la ak lan la bëgg.
Ak lan la bëgg.
Comprendre nga? Ak ay rawaanam nan la mel. Lan ak lan moo ne ci moom, nangam sangam. Nga xam yoon bi nga koy awale pour ñaan lan la. Loolu yow sëriñ bi, yow mi am xam-xam, yaa xam ki ay buntam fan la gën a mën a gaawe ak li mu bëgg, nangam nangam. Ak li nekk ci moom, lan moo ko mën a dimbali pour mu gaaw ak nangam ak nangam ci saraxu raw xaana moo ko. Xam nga dafa bëri détails yu si nekk dal yoo Nekkul ne dalay lii dalay neex nii rek nga defee ko si yoon bi mu bëgg noonu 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 dalay neex, déedéet.
xamante non, dinaa ñëwaat, dinaa ñëwaat.
Waaw.
Macha Allah.
Loolu dafa bëri détails yu si nekk ci ñaan moo tax, macha Allah.
Dinaa ñëwaat waxtu bee dab looy tàggoo bu dul tàggatoo koy sant ka gërëm.
Waaw, ku may sant ko gërëm ñëpp rek, képp ku Yàlla bind rek.
Soxna si.
Góor, jigéen, soxna si. Waaw, ñooñu su ma sant ko gërëm sax. Ñoom Xëy na chaque jour sant naa leen, mën naa wax.
comprendre.
Waaye it wax waxaat xëy na du bari wax.
Madame, doo ko defal waayu mbëggeel ci émission bi nii? Nga defal ko affaire mbëggeel tuuti.
Mënuma loolu sax, mënuma.
Woyal ko rek, woyal ko.
Wuy ma may mbëggeel sax.
Nga ne ko madame Konté.
Waaw, maa ngi koy nuyu, wax dëgg Yàlla, jigéen ju baax, macha Allah.
Macha Allah.
Yaayu Junior, moom moo ko tuddee Junior. Xam nga jigéen ñi dañoo bëri ay kii.
Yaay Junior, barke
Di nuyu waa kër gi yëpp, macha Allah, di nuyu képp ka nga xamante ni maa ngi jëflanteeg yow. Di nuyu waa Amérique, waa Sweden, waa UK, Angleterre.
Angleterre.
Di nuyu waa Gambie.
Ak anglais bi.
Waa Espagne. Di leen nuyu, fan yee demoon nañ fi ci Daanaka mën naat sax xanaa léegi de, yaakaar naa janvier xuma février daaw laa fa demoon.
Gambie. Ndeysaan, ndeysaan.
Waa Espagne di leen nuyu, di nuyu Italie, France. Waa Dubaï di leen nuyu waat. Wax dëgg Yàlla, Sénégal, Gambie, Mauritanie. Di nuyu ñëpp daal fa nga xamante ni France, Italie, Danemark, wax dëgg Yàlla, Canada, Belgium. Di nuyu ñëpp, wax dëgg Yàlla, client yi ñu ngi fépp ci àddina bi.
Amadou France.
macha Allah. Amadou Diawara France, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah.
Adama Gisarel foofu tur bi laa mënul Adama.
Wax dëgg Yàlla, di nuyu ñëpp daal, macha Allah, ñoo xamante ne ñi ngi jëflante ak waa Sénégal gi, ay kilifa yoo xamante ni wax dëgg Yàlla ñii si wàllu faj lañ séq. Te kilifa yoo xamante ni macha Allah daal, wax dëgg Yàlla, kilifa lañ fañ nekk daal, wax dëgg Yàlla, ñoo xamante Garab yaa ngi fi ba léegi.
Yokk ans tamit da nga koy def ba léegi de. Jeex na, yokk ans.
Yëpp mi ngi fi, yooyu xam-xam ba tey mi ngi fi.
Yokk ans ak wen.
Muudu mi, muudu moo koy defar léegi.
Moo koy defar.
Moom laa ko jàngal, moo koy defar, mooy def jaddi, mooy def lépp.
Mooy def jaddi, dégg ngeen ko kon.
Léegi sama jot dafa xawuta kii moo tax, waaye yokk awra beeg yëpp mi ngi fi.
Yokk ans. ak wàññi biir.
Yokk awra, Ans, ventre plat yi. Hémorroïde.
Hémorroïde.
Ndoxu siti.
Ndox si.
Karaw.
Karaw.
Ndoxu siti, waaw, ak ventre plat. Tànk yuy metti.
Maanaam képp ku feebar daal. Yooyu yëpp daal, wax dëgg Yàlla, macha Allah daal. Képp nga xamante daal da ngaa feebar. Feebar bi jaaxal la. Nga dem hôpital gisoo résultat. Bu dee dëmm la. Bu dee kott la. Bu dee rab la. Bu dee jinne la. Bu dee def-def la, lépp dama la koy seppil ba mu set wicc.
Teg ko na le.
Waaw. Waaw.
Non, kontaan naa.
Dama la koy seppil set set ba mu set wicc. Am na si ñoo xamante ni su ma mbir yi dikkale dëgg-dëgg. Barke alxuraan, mais na demal sa kër sàngam, te man du ma dem sa kër.
Demal sa kër.
Sàngam dama ko fekk sàngam ak sàngam, boo demee sulli ko gis ko fa. Te man xaw ma sa kër fu mu féete, danga maa woo rek. Cheikh, fii li fi nekk ñun xam-xam dañoo jarul ñuy teg yenn ci bës, parce que dañoo xam li ñu yor mooy la ñu téye ko.
Xam fa nga jëm tamit.
Ñun dañoo xam fu ñu jëm pour ëllëg.
Jeex na kon.
Yoruñu lu ñu asaaloo de, ay di wax ni ay suba di wax ay waxi dof yi nii, nekkuñ ci yooyu, dañoo yor lu wér. Ñi may jëflanteel xam li fi nekk lan la.
Macha Allah.
Moo tax kon duñ asala suñu bopp ci yenn yi, macha Allah, wax dëgg
Yàlla. Jeex na, sëñ Cheikh Konté bu baax a baax, gërëm nañ waa Allemagne, Ousseynou Ly Allemagne, suñu xarit, suñu lépp, baax ci ñun. Moom kii nu mu tuddati, Mamadou Sow. Allemagne, waaw, Mamadou Sow sa xarit.
Mamadou maa ngi koy nuyu, borom baax la, wax dëgg Yàlla. Barki démb la ma yónnee xaalis bu bari, daf ma yónnee xaalis bu bari, macha Allah. Damay toog rek mu ne ma dugalal naa nangam.
Billahi dafa Day jëndal xale yi lu ne daal.
baax, wax dëgg Yàlla. Sama doom yëre yu bari la ko jënd, sama doom.
Billahi.
Sama doom, macha Allah.
Man kii sama nit la daal, dafa baax. Ba bari yéen a tegtal ay caméra yi ni tourné Ligue des champions yu ne mu ne mi ngi kii daal, Yàlla na ko Yàlla gën a jàppale. Ousseynou Ly waa Cologne, Pierre Issar Cologne, Mamadou Sow Cologne, ñoom ñëpp nga ñoo nga Cologne. Ismaïla Jacob sax ku équipe nationale koñ Cologne laa ko yóbbu. Matar Soare Cologne, ñoom ñëpp waa Cologne Allemagne bu baax a baax a baax a baax a baax, suñu dëkk ci Allemagne foofu moom damay dem dëkki Allemagne sax toog foofu benn yoon. Gërëm na Mami d'enfant France, suñu nitu bopp, suñu lépp. Sayer Fall Espagne, ku baax ci ñun, fonk ñu bu baax a baax a baax a baax. Am naa tamit benn waay Assane, joueur la, Mamadou Ndiaye, ku bëgg tegtal, mu ngi jël ay vidéo, nee na fa muy liggéey ñëpp lay jox ñu tegtal. Ñaanal ma ko bu baax a baax, mu dem ba nga xam ne que joueur yi africain yëpp mooy doon seen agent bu baax a baax a baax a baax. Gërëm nañ Fatou Diop Amérique, Malick Jité borom ngaay mexe Grèce, gis nañ teraanga yi moom ak sponsor yi, sama mbir, sama lépp lu baax lépp mu defaale ko, indaale ko, Malick Jité Grèce. Gërëm nañ Kandara si soxo, fonk la trop, fu mu toll di wax sa mbir bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñi bëgg Tektal TV daal, télé tollu ko fii. Yoon bu mujj ci biir émission bi, 78 397 65 93, 78 397 65 93. Cheikh Konté, Cheikh borom produit yu baax yi nekk ci aslem, ci wetu école Lyon, nga dis ko soxla lu ñu ci mën mu def ko. Leneen ñu bàyyi Yàlla mi nga xam tëlewul dara te mën na lépp. Gërëm nañ équipe technique bi ñu àndal, Mohamed docteur Wade bu Casamance nekk ci, borom këru Ganga Wade. Gërëm nañ Petit Sow, borom këru Rahma nekk ci, Bama Samba Diop borom këru Maya nekk ci, soxna May Diop ci réalisation bi. Gërëm nañ sëñ Fallou Mbacke Diop ak soxna Zeynab Diop ak El Hadji Loxo Ndiaye ak Laafaatu ak soxna Faat Jaxat Nijaay Seexu Jaate Jaxat. Tektal TV télé tollu ko fi, xewal dëkk loraa nga dakk. Yàlla na Yàlla yokk résultat yi, barke sëñ Fallou. Jërëjëf.